Ibra Fati, Ibra Fati, yow boo waxee rek gars yi yàqule. Moo tax même ba ma kii modéré live bi laa mun xam mooy kan. Imam xaaral modéré wala.
Imaam kii la daa mel modérateur.
Man loolu laa ñor nag parce que sa wax fu mu gën a important foofu lañ lay wàccee.
Imam maa lay ziar Sologan ak waa ji suuf, imam modérateur la. Moo tax man
Waaw sëñ Ibrahima Fati, man xam naa man damay wàcc, damay mujjee, damay tapato ji, mais dama la doon wax rek genre maam live bi nii, maam nañ après nañ jël borom xam ñun leeral laat loolu ja, comme mu bañ a doon comme live yi nga xam dañuy ñëw rek ku nekk ñëw mu naan waaw sëñ Ibrahima Fati jërëjëf.
Kii laa bëgg a woo nii kay Parce que man ñun moom ay werante yi xam-xam la mën a def ñu ubbi téere yi.
Waaw nga xam ne xamu ko Waaw, man ñun kay dem moom maîtriser kii gars yi xamut gars yi.
Mais gis nga Méthode wahabis mooy dañuy créer boucan yuuxu la.
Xam-xam xam Xam-xam bu garaaw la yor mooy man.
Waaw, man ñun xam-xam bi mu yor laa bëgg nit ñi xam ko, mu koy sotti fii. Mais comme débat yi am diggante ak wahabis, débat saay-saay la, nekkul ay kii ci émotion la ñuy dox. Gisoo ay audio la ñuy teg, ay vidéo gars yu bokkaale yàlla naan sëñ bi mooy yàlla, ñu bëgg cee tabax ne voilà nii la ñii ñi mel. Mais boo leen bëggee dugal ci téere sëñ bi, dañ naan la lu tax ngay dem ci téere bi, lu tax ah léegi sëñ bi bind bii bind bii, lu tax nga jël nga concentré wu ci bii parce que bee arrangé wu la.
Eh Ibra Faat, question quoi, nagam yaa ngi si jàmm?
Alpha ba lan moo tax mu daw débat bi tamit? Defe naa la de, te boo demoon ci panel bi fi mu ne da lay noggatu.
Ibra, yaa ngi si jàmm ah?
Alpha Ibra Fati, xanaa loolu lay bañ a dégg, débat rek, baatu débat ak yow lay bañ a dégg. Rab yi loolu rek lay bañ parce que lim tuuma suñu sëriñ moo bari te dara du si dëgg. Wallahi loolu rek lay daw, loolu kese kese. Te fii ba xalaa kulli ñoom amul kenn ku jigéen panelam ñëw, wallahi du am. Maa la wax lii fit boobu xalaat loolu xalaat dañu ko sax ñoom fu am yàgg rëbb rëbb rek fa lañ mën a waxee wallahi.
Jaay ma ne kii est ce que moom man kii mu ne xotiloo nee rey nañ leen, maam faatu na.
Xanaa
Yéen aay boobu avant ngeen ñëw dama leen koo tafal man ñu koo lire.
Pour nga weddi sëriñ si il faut nga weddi yàlla. Pour nga weddi sëriñ si, il faut nga weddi waale yàlla, mënut a ñàkk parce que ñoom dañoo jeex tàkk suñ borom. Moom kay Da ngay weddi waale aaya pour mën a saxal yow li nga bëgg a saxal, ndax yàlla wala taqulu la wax, bu leen wax.
Wallahi wallahi.
Xam nga bu leen wax moom mooy bu kenn wax. Bu waxoon sax bu leen ko ci déggee nga ne waaw voilà, mais nag nee na nañ ko wax, mais bu leen wax la wax. Léegi damaa ne fi may liggéey nag bëgguma ñu alamaan ma, damay bàyyi gars yi ñu doxal. Sëñ mañ noonu rek laa bëgg mu ñëw leeral incha allah. Voilà.
Yee Ibra, man damaa benn xas de quoi donc toj si waxaa bi boo gisee ay leeral. Maa xasida bi nii man dama gis Sëñ Tuubaa dafa wax si benn ay alxuraan. Yaa ngi gis ba mu yegsee fii nag mu ni wa shahida allahu tabaraka wa taala anna kaatiba hazihi alxurufi. Maa fii nii man dama ni leen Sëñ Tuubaa maa bi muy wax fii nii ki bind alxuraan bi lay waxal quoi, ni yàlla moom du faatu. Wala Sëñ Tuubaa
Man naa nekk tamit yàlla rek a xam.
Maa man bi ma béy bi dama koo wër fu ne di ko jàng ko lu ne def ko naa ko, mais bi ma jeexee samay analyse ba pare loolu ma bayit bi jox maam Sëñ Tuubaa bi muy wax ki joxe ki alxuraan bi ki ko bind muy yàlla subhaanahu wa taala nekkul koo xam si day faatu.
Bon, man na am yaakaaruma ko nag, mais man ndax aaya bi dafa ci mujjantel gi la ñëw. Xam nga dafa aaya bi pare wax loolu.
Si Bii nekkul xaatimal munaajaat de, n'est-ce pas wala?
Si moom la ni nga taf ni xaatimatu la.
Ah yeah, parce que ñoom instant yi nii moom mooy loolu quoi. Mais bi ma gisee Sëñ Tuubaa wax comme ça indi ay alxuraan ba pare ni inna diina inda allahi al islam, après mu ni ki bind wax ji, man nag ma jàpp ni ki bind wax ji mooy yàlla subhaanahu wa taala.
Ah, xanaa ñu gën koo xoolaat parce que mën naa firi lu bëri, c'est que waxi nit bu la ko firi xanaa xamu ne ah.
Yaay gaynde. Yaay gaynde. Te te te.
Waaye bàyyi bàyyi ngay def.
Non, jar naa xoolaat de parce que affaire bi moom bi ma xoolee ba pare même dugal naa ko chat GPT ni ko analyser ma ko, traduire ma ko, mais chat GPT de li ma indil mooy Sëñ Tuubaa tawhid lay jàngale fii te bi muy wax yàlla lay waxal.
Kii
Mais Turki.
Waaw.
Waay waay Ibra Faty, Ibra Faty.
Yaa may dégg?
Waay Ibra Faty, Alpha moom ni mu dawee lu ko waral?
Dafa am lu ma la bëgg a wax Dafa am lu ma la bëgg a wax mu ne xam-xam.
Daw bi dafa yomb trop.
Alpha Maroc la jëm, Alpha di baar.
Nit ñi xam ne
Fati, yaa may dégg Ibra Fati? Khalil Rahman.
Waaw.
Mooy bu kii doon interpréter naan dee yi, damaa jël aaya bi kullu nafsin zaa'iqatul mawt, dool ko ne interprétation selon les soufis quoi, sur ChatGPT. Mais xoolal li ma jox, même chose pour wane xam-xam dafa wóor. Xoolal, dafa ne ma selon les soufis, l'interprétation du verset coranique kullu nafsin zaa'iqatul mawt, chaque âme goûtera la mort, Va au-delà du sens littéral de la mort physique.
Wala kii yaa tilim doo sang.
Pour eux, la mort a plusieurs dimensions, dont la mort spirituelle qui mène à la véritable vie avec Dieu. Mu ne l'interprétation soufie distingue plusieurs niveaux de mort pour l'aspirant, le mouride, sur la voie spirituelle. La mort blanche, mu ne al mawtu abyad. Il s'agit de la mort de l'ego, muy nafsi, par l'ascèse et la fin rituelle, menant à la purification de l'âme. Mu ne le jeûne devient un outil pour tuer le désir charnel et les passions. Après mu ne am na la mort verte, al mawtu axdar. Après nag bëri na de ay mort noire yëpp, mais pour wane ne kii lu na expliqué leer na de, mais niveau yi Bokkul quoi en fait.
Defaale ma modérateur. Defaale ma modérateur.
Bëri na bëri.
Léegi wax yu ñàkk Teggin ngay defante ñoom.
Wala mu ne la mort comme passage vers Dieu. Wala c'est une fois li nga expliqué, mu ne la mort comme passage vers Dieu. Mu ne dans la pensée soufie, la mort n'est pas une fin, mais un retour à l'origine. Moom li nga expliqué, comme li nga expliqué quoi, mu ne retour à l'origine, le verset qui suit kulli nafsin zaarihatul mawti, Coran 29 57, et summa ilayna turjaun, puis c'est vers nous que vous serez ramenés. Pour les soufis, cela signifie que la mort est le chemin de retour vers Dieu, la source de toute âme. Nga xam ne kon man après je me suis dit que ne comment hein.
Xaarimul xuraan dama ko bloqué de, dama ko bëggoon a def modérateur.
Lay la mais Ibra Faty.
Balo man ma ko déglu quoi.
Yoru leen numéro.
Ah.
Jigéen comme jigéen.
Ibra Faty.
Ah ah.
Seen laa
Man ñun li ñu expliqué comme presque comme c'est presque la même chose quoi, mais gars yi li may déglu mooy ñoom duñoo nangu, duñoo dugg si benn domaine boo xam ne maîtrise ko mooy L'interprétation des mots quoi, comme quoi que ne kee da koy dugal comme quoi l'interprétation des soufis, kee da koy dugal ñoom ci seen interprétation.
Yeah, can you hear me?
Mooy yow sa dégg-dégg mooy li nga expliqué jargon, ñoom seen jargon, ñoom am na lu ñu dégg, lu ñu jàppee kullu nafsin zaa'iqatul mawt, mais yow jàpp ne li nga dégg rek ala kulli al mooy am déedéet, c'est pas forcément. Ñun au moins jàng na nasaraan quand même. Yow li nga déggee nekku ne obligatoirement kee war noonu la war a déggee. Ñoom déggin bi si am, yow da nga leen ji ma fekk ci seen monde, maanaam yow da ngay ji ma fekk ci su fenk yi ci seen monde, ji ma xool ñoom naka lañ gisee kullu nafsin zaa'iqatul mawt, nga analyser ko, def bi analyse profonde pour mën a xam, pour mën a comprendre les choses. Mais mënoo ñëw déjà yow nga jël ne suñu tubaab wax na mawtu, bind ab un poète qui écrit, mu wax mawtu, ñoom ñu ne la suufi bi ñëw ne la non non, mawtu signifie loolu si ñun lee la signifie loolu, yow nga ne non, par force lii la signifie. Pourquoi? Parce que yow tout simplement da ngaa bëgg a taqal sëñ bi, nga xam ne yow sa dund gi yëpp di kontaan di bég mooy lan, sëriñ bi moom na am gàq. Yow loolu rek mooy sa logique quoi, na sëñ bi na am gàq, te li nga koy gàqalee yow amoo loo ko argument. Moo tax day baax ci benn côté nit ñi di use seen mind quoi, mooy àdduna lépp loo gis xel la, booy xel day xalaat. Mais man nit ki su waxee immédiatement damay dugg analyser, mais bu mu duggee même chose la ma jox quand même, dugg ma naan ay damaa dugg interprétation selon les soufis, même chose la ma indil. Si laa def benn analyse, ma ne kon peut-être Majnun li la doon expliquer ak Ibra Faty lii la doon bëgg expliquer, ñee comme quoi di leen bëgg a dugal si beneen monde. Nga xam ne affaire bi day doon loo xamante ni il faut tamit ñuy utiliser seen xel, bañ a dugg si logique naa daane naa gàqal sëñ bi, na sëñ bi taq tey moom sëñ bi force day taq. Loolu ñoom logique boobu lañ demee quoi, moo tax duñ digloo. Baylo il tourne autour du pot, Baylo il répète la même chose, day ñëw mu ne la non, il répète kii moo ngi koy dugal bëgg a dugal si fànn xam ne non, Baylo doon répété rek, man maa ngi ko doon dégg, mais il ne fait que répéter.
Kullu
Day ñëwaat, yow nga dugal ko si fànn xam-xam yi, wëriwaat ñëw mu ne la sëñ bi day dee, indi la mawtu mawtu mawtu, da xam ne day insister si loolu. Pourquoi? Ne par force moom sëñ bi jum na tey. Loolu tamit da nga koy bàyyi xel bu baax quoi. Loolu laa amoon lu ma si doon wax pour nit ñi tamit su bëggee dem ñoom tamit ñi dem di gëstu si ChatGPT, am na si man nga di comparer les choses, am tuuti initiation quoi, dem gëstu tuuti si xam-xam.
Dëgg la de, li nga wax am na solo lool, mais xaarim xuraan waa la waa leen ma ko débale ko naa ko, dama ko doon def modérateur far yàq liggéey bi. Léegi bu ngeen xoolee mbir mi comme ni ko inconnu mi expliqué la, ñoom seen problème nekkut kii de, dañoo bëgg a gàkkal mais jéemuñoo comprendre. Xam nga bu doon da ngaa ñëw yéen seen sëriñ nee na nangam, nu ngeen ko déggee, ñu expliqué la. Moo tax sëñ mañ doon tàmbalee ca, dégg nga, ci façon dee yi am ci alxuraan di ko leeralal. Sëñ bi xaaral, damaa ne fi may liggéey nag, bëgguma ñu kii ma, xaaral ma fay sama caméra bi ne ji leneen.
Yéen a ngi dégg. Lamine, ñëwal dimbale ma waaye ci modération bi. Xaaral ma jël, c'est bien. Lamine, yaa def nga demande ak Ousmane Fall.
Yaa ngi may dégg, Cheikh Ibra Fati? Salaamaaleykum.
Waaw. Te sama gars yi, il faut ñu comprendre bañ di demee émotion bi tamit. Lii mënut a ñàkk de tuuma yi, mais bu leen yaakaar ne tuuma yi dafa am lu muy wàññi ci yoon wi wala dafa am mbirum Sëñ Tuubaa. Suñu borom leeral na ko bu yàgg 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 yàgg, mais lii daa am luñ ci war a xamee. Moom mooy dañuy dem seen argument jeex, ndax yéen a ngi xool li ñu daan tuumaal Serigne Touba lépp, kenn ñemewut yee laal dara dara dara. Kaaba gi ma ngi Touba, xam nañ ne ñemewuñ koo laal. Serigne Touba nee na moo yor ruuy jaam ñi, ñemewutuñ koo laal. Serigne Touba nee na moom àdduna ak alaxira. Léegi lan moo des? Interprétation la maxaa mamaatan xat naxaa nufoosa, nga xam ne Serigne Touba pluriel nafs mu def ko au pluriel, wala si waaya saaxa woo tan fii saa wala si waaya te ku dul man de man na koo tekki, waaye feneen fu dul man, wala si waaya dana dem ci keneen ku dul man, saaxa woo dana ko màng. Mën ngaa tekki tamit keneen ku dul man, saaxoo dana ko màng, wala si waaya saaxoo tan fii saa sax la wax, ñu koy firee dee. Dégg nga, ilaa siwaa nafsi, ba mu des sama bakkan bi, intihaul mawt dana ko far ak dee. Naxaa nufoosa bi nga xam ne day far bakkan ya kulluha kulla bi fawt naxaa nufoosa. Lu tax Sëñ Tuubaa buy wax au pluriel lay utilisé, te Yàlla moom au singulier lay wax, kullu nafsin? Moo tax nga war cee am ay jàngat. Bu la neexee nga déggee ci bee, mais kii bind ak xasida ne man danaa dee, danaa dugg ci biir bàmmeel, wañ xaal lee wax fas leel gis maay suruuxu faaraxani fil xabri. Xabru mooy bàmmeel xanaa. Fil xabri, su ma duggee sama biir bàmmeel laa tubli yéen hu. Ñaar moo mën a am: nga nekk nit ku koo xam ne ni dëgg rek la ñor, wala nga nekk noonu Sëñ Tuubaa comme ni ko wahabis yi nekkee. Li leen intéressé mooy du tuumaal Sëñ Tuubaa, mais tuuma gi du dara de. Damay bañ gars yi defee ne wahabis yi ñu ngi influencé murid yi. Murid yi seen pas-pas Sëñ Tuubaa weesu na fii. Man sama pas-pas Sëñ Tuubaa ci lislaam laa ko aj, maanaam bàyyi Sëñ Tuubaa mooy bàyyi diine ji. Fii la ne. Te incha Allah ku mel ni Sëñ Ahmadou Mbacke def na ci ay leeral sax, mais man dinaa jéem a jokkoo waat ak moom ne ko mu def ci leeral yoo xam ne ni dañ koy tas, wax li Sufyaan yi jublu ci sëñ mañ noonu tamit ñu invité ko, parce que moom débat yi waxaawi si bëgg di débat, moom du ko débat. Parce que gis nga bi mu xamee ne surtout sëñ bi la, Mbàkke la sant, maa ngi tuub sax, man maa ko fa wax, damaa rattaxle trop. Mu ngi commencé naan ko bu dee Mbàkke nga sant, lii def ko say taalibe, ah yow ko xamadi nga lépp, bëgg koo suufeel, parce que ñoom loolu moo nekk seen xaal. Maanaam nit koo xam ne dafa bokk fu baax, dañuy wane ne du dara. Nit koo xam ne nii dañ koo jox cër, dañuy wane ne tekkiwul dara. Te loola nag seen mandarga la ñoom. Dégg nga mu taxaw ne Ibnu Taymiya ak baayam, Ibnu Xayim ak baayam. Lii dégg di koy enregistré di ko denc, parce que bay la dina débat waat soxla Ibnu Taymiya, dina bëgg a argumenté waat, parce que dafa am argument yoo xam ne nii amut ci diine l'islam, ci Ibnu Taymiya la am. Nangam ku ko def nii, lii mooy sa atte. Loolu Ibnu Taymiya ko indi ci diine ji, Ibnu Xayim dimbale ko ci. Moo tax dee leen garder extrait yooyu muy saaga sëriñam yooyu naan je m'en fous ak nañ dem ca àll ba. Yéen saa yi dañuy da ngeen xam combat bi fi mu war a kii ak yi nga xam ne da koy wax di ko weddiwaat. C'est que boo toppee débat wahabis te xamoo wahabis, wahabis ci émotionnel lay dox, da lay indil aaya alxuraan, mel ni sa sëriñ dafa weddi aaya bi, mu exposé la ci loolu, ne la léegi ci réponse c'est binaire, soit nga ne waaw, soit nga ne déet. Loolu la ma Alpha ba bëggoon a def. Dégg mu naan tontul xaat ma doon mën a jar sëñ bi bind, ma ne ko waaw, moo ko bind. Mu ne ma lii muy wax fii déegi ku lu na seen saax, ma ne ko déedéet, da ngay samp débat. Alpha ba lan moo tax mu ne sunna lay dundal? Ñun ñoom yor nañ ay adilla ba pare, du ñemee samp débat ak nit ñi nga xam ne xamuñ dara sama saar gi. Wallaahi moo waroon a ñemee taxaw.
Cheikh Ibra Faty man de Looloo ma rusloo tey, wax dëgg Yàlla. Dama rus.
Dagg leen parti boobu daa ne Alpha ba dafa ragal a débat ba xam dina ñëw.
Yeggaleel.
Parti yooyu dagg leen ko ngeen tasaar, parce que ñoom ci émotionnel la ñuy dox. Maa ngi ñaan suñ borom mu taw féexal ma ba temps yi ma gën a am tuuti féex. Dañuy dem ci live yi yu ngande yi, buñ demee duñ fa yóbbu suñuy téere de, ñoom seeni téere, parce que ci émotionnel la ñuy dox. Dañuy wan Sénégalais yi nit ñi ay reykati nit lañ, seen téere sëriñ rey nit moo fa ne, parce que doxuñ ci xam-xam, ci émotion la ñuy dox. Baylo bi muy wax ak sëñ bi, xam na ne sëñ bi moo ko ëpp xam-xam, mais ci émotion la doon dox. Bu sëñ bi ubbi di wax ci aaya alxuraan, nan la Yàlla déggee fa waxee faatu, afaman kaana mayitan fa ahyaynaahu.
Ki dee woon ma dundalaat ko, te saxaaba yi la doon, ban saxaaba moo dee Yàlla dekkalaat ko? Kon gan dee la suñu borom di wax foofu? Di ko indil ba nit ñi bëgg a comprendre, bu dikkee danañ ko da ngaa def hors sujet, mais non, non, sujet bi mooy dee nan lañ ko déggee. Du caagéen ne yow li nga déggee xaatimatul munaajaat maxa tawajuha hoo loolu, est-ce que par force rek roogu tàqali ko yaram? Man ko boo ko génnee ci téere bi ma génn ci yoonu murit, maanaam Sëñ Tuubaa daanaan sama roo du tàqali ko sama yaram. C'est que il faut ñu leen imposer xeetu waxin boobu, parce que yow da ngaa dégg ne dee gi Sëñ Tuubaa di wax mooy du fi jógee, roo du tàqali ko yaramam. Indil ma ko ci téere bi mu ne man nag dee gi may wax mooy roo tàqali ko yaram. Léegi ku la waxati loolu ne ko Sëñ Tuubaa ndax dafa wax ne sama roo, comme ni mu waxee ci sindiida xay su rooxu foofu xamee ne rooga faaraxa ni tàqali ko naam, xam nga foofu dafa leer. Foofu moom day wax ne suñ borom dinaa faatu, waaye fii est-ce que bi muy wax ne du ma faatu fii dane sama roo du tàqali ko ak sama yaram? Wahabis dafa am nañuy débattre ak moom, mooy li nga lim bëgg nga wax ko, boo ko waxee yow da nga toj kaasi, parce que lim la bëgg a wax loo mooy lim gëm ci yow, mais yow liy dëgg ñoom xoolu ko. Moo tax da ngay dégg Alpha naan tontul ci lii sinon ma wàcc, parce que dafa xam ne buñ détaillé dëgg gi feeñ. Maa ngi leen di tuubal, bàyyi sëñ Ousmane Fall, bismillah, ak ñoom c'est bien. En attendant su ma tëjee lu yàgg rek, xam leen damaa ne ci liggéey bi.
Ousmane Fall, yaa ngi ci jàmm.
Asalaamaaleykum Ibra Faty, sama sëriñ, maa ngi lay siyaar loolu ak Tijaan ñëpp rek ñi fi nekk.
Ñi suuf tap leen live waaye mu àgg 5004. Gars yi suuf dañuy Tap leen live mu àgg 100 000.
Waaw, sama mbokk yëpp. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Man ñaari point rek laa bëggoon a développé, ñaari point rek. Benn mooy ñun sofianke yi xëy na ñoo yéen a ngi may dégg? Waaw, maa ngi lay dégg.
Xale Lamine, dimbale ma, xaadimul xuraan yéegaat, dama koo bloqué woon parce que dama ko doon def modérateur, man xaw ma dara ci téléphone bi, defe naa laa nag man tamit.
Defal loolu incha Allah, dégg nga. Xaar ma yéegal ko, waaw.
Donc man ñaari point daal Laa bëggoon waa koy Lamine, ñaari point rek.
incha Allah, dégg nga.
Benn bi mooy ñun sofianke yi moom amul werante ñi ñun ñoo ëpp wax bis nekk sax naa ñu ëpp, day mel ni kon dafa mel ni ñoom effectif dañ koo pesé. Sénégal moom da ngay jàpp ni ay sofianke ñoo fi dëkk, mais ça ñun dañoo amul organisation. Man avant màggal gi dajaloon naa, yow Ibra Faat yaa ngi ci, boroom xam-xam yi fi nekk yépp, defoon benn panel groupe WhatsApp pour ngeen di nas ak di nocc foofu, ni leen wut leen benn jour dans la semaine ñi créé benn panel bu mag a mag a mag di fa waxtaan, mais fouraas sans suite. Ñu ci loolu jamono may yëkkati yu mel noonu, ku mel ni sëñ Assane Touré, Yàlla andi mu am panel bu riche. Ma ne kon li xëy na li sama yéene fii la ko Yàlla feeñal, mu doon panel bu doon bëri ay nit, bu ci ñun ñëpp jàppoon, mu nekk sunu panelu bopp, ñu fay leeral dëgg gi, di wane caaxaan ngi nekk ñoom, mu dem. C'est que nag ñun dañoo dese organisation. Lii ñuy def di leen dem panel yi waxee vraiment la Yàlla xam doy na, ndax ñoo xam ay saaga ak i wax yu ñaaw képp ak i kaa ñu leen fay fekk. Tey ji mënoon nañu organiser am suñu yëf bopp, même bu doon benn yoon par semaine bu jotee, ku doon taal nga fay, ñun ñëpp ñu dem dooleel ko di fa leeral dëgg gi. Il faut ñu organiser tamit. Ñun ni ñuy def, ñun dañuy dem, bon, pilotage à vue la ñuy def daal, improvisation, dañuy dem rek, mais amuñu méthodologie. Benn ñaareel aussi, pourquoi chaque fois rek ñoom ñun suñuy sëriñ la ñuy waxtaane? Lu tax ñi nangu genre loolu? Pourquoi pas? Pourquoi on accepte ça? Minorité boo xam ne daal dafa mel ni man comme juif yi, le lobby juif, c'est-à-dire lu tuuti lañ, mais ñoom ñooy doxal àdduna bi. Man loolu laay gis. Xam ngeen waa bis duñ dara ci Sénégal, bëriwuñ, il ne pèse absolument rien. Ajjuma bee passé de, ki gën a kawe ci ñoom, docteur Lo, fii la inauguré benn jumaa joo xam ne kenn xamu ko. Xoolal sëñ Muntaxa bi muy inauguré Masaalikul Jinaan, Dakar gépp a fees. Kon bokkuñu en terme d'effectif, ñoo nekk ci dëgg, ñoom ñu nekk ci caaxaan ak seytaane. Mais ñun dañoo amul organisation. Waroon nañu mën am panel boo xam ne franchement bu doon benn yoon ci semaine bi, ku doon taal da ngay fay, ñu xam tel jour à telle heure, nga xam ne du jar sax nekk di ko wax kenn parce que dañ koy xam. Amoon nañ occasion, maa ngi ko doon jéem, sottiwul, ba dajale groupe WhatsApp boo xam ne yéen ñëpp yaa nga foon, borom xam-xam yi. Bi màggal gi ñëw laan wut leen tem samedi ba la ñuy commencé, ku ma ko wax kii naan dama am ngaan, kii naan. Mais nag ñun tamit nañ leen waxoon dëgg, neexu ñoo défendre. Ba pare tamit chaque fois bu ngeen demee ci pan mais lu tax buñ ne tey da ngeen wax ci Sëñ Tuubaa, nga leen dañuy wax ci Sëñ Tuubaa, mais buñ ne tey da ngeen wax ci Sëñ Tuubaa, nga leen dañuy wax ci Sëñ Tuubaa.
Le thème du débat ci suñuy kilifa rek, ngeen nangu ko fekk si leen si loolu nag. Bu ngeen ko mënoon jooyante dina baax trop. Loolu moom vraiment maa ngi leen di ñaan ngeen góorgóorlu ci loolu te bañ chaque jour te fi mu toll li ngeen la li ñu leen laaj Sëñ Tuubaa nii, bu subaa ñu laajaat leen les mêmes choses. Kon ñoom laaj ñu pour xam, laaj ñu pour xam, am nañ une idée déjà arrêtée. Donc xol bu bon ak nekk kéefër képp moo leen poussé ñuy def seen yi. Léegi nag da ngeen koy bañ ngeen imposer parce que yéen a yor nombre bi, yéen nekk ci dëgg. Maa ngi koy gàttal ndax ñi fi nekk bëri na. Jërëjëf.
Léegi man la ko doon xooxaale noonu pour nga modéré waale. Xam naa soo dama war a liggéey daal, incha Allah. Naa Ousmane, dégg nga ma?
Ok, maa ngi fi, amul problème Lamine, jërëjëf. Da kii yoon waxtaan leen boo demee ma koon ni incha Allah.
Yow jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, Taalib Xalil Rahman. Suñ Xalil, maa ngi lay ziar lu bari waay, maa yaa ngi am jàmm?
Alhamdulillah.
Alhamdulilah, yal nañu Yàlla taxaw ñun ñëpp. Gis nga si Ousmane li mu doon wax noonu, ci laa bëgg a ñëw quoi. Maanaam organisation bi dafa xaw a des ci côté boobu quoi. Gis nga ñoom seen panel yi, ñun ñoo fay fees dell, te loolu du yoon. War nañ mën a organiser panel yoo xam ne ñun ñoo fay nekk di teg seen mbind sëriñ yi di ci wax comme niñ koy defee ñoom, xam nga. Parce que lii dafa metti quoi, billaay dafa metti trop trop. Dañuy taal dem seen panel yi nekk fa di wax loo xamante day leen yow mi koy waxal lii du dëgg. Te ñoom ndeysaan si jàng xam lañ toll. Wallaay xaas boo leen di déglu da ngay xam ne ñii ci jàng xam lañ toll. Ñun Sëriñ Tuubaa dañoo defal loo xam ne buñ déggee rek dañuy xam, dañuy mat quoi. Parce que ñun dañ ñoo aaye sax maanaam waxi jàmbur bu koy sikki sàkk te xamoo. Moo tax man du ma nangu di xiis xuus yooyu, parce que ay ñoom ay nitu Yàlla la, ñun duñu ay dara. Ñoom fañ tolloon bañ koy wax peut-être ñun ñoo xam. Moo tax dañ ne waxi wàll yi kenn du ko teqan ñi, dañ koy taxañ teg ci bërëb. Moo tax it li ñuy wax nii mënuñoo décourager loo kenn, mënuñoo décourager. Buñ ko jimee dañuy sonn, parce que murid yi am nañ benn xeet boo xamante ni man bu ñu tudd xasida yi sax di ci wax sax wóor na Alxuraan yi damay gën a neex, parce que damay sentir ne ki bind lii, man ki bind lii nii ba tax maanaam indi fi coow lu rëy li.
Ngir fi nga nekk mbër na bit bi de.
Maa ngi baal ma, damaa dem marché nii quoi. Kon na keneen jël ma nekk ci suuf tapote quoi, dimbali leen ma, maa ngi jégalu bu wér waay.
Jërëjëf, jërëjëf. Kan moo ci topp? Salaamaaleykum. Slogan wax nga wala? Waaw, macha Allah. Kon ñu nuyuwaat ñëpp, di leen ziyaaraat, di leen bëgge, di nuyu Khalil Rahman, macha Allah, Ousmane Kulim doo matal. Maa ngi nuyu ñëpp ñu fi nekk, macha Allah, di wax ne taxawaay bi am na solo, am na solo bu baax ak leeral yi. Donc benn instant dina baax ñi nga xamante ne mooy boroom xam-xam yi nga xamante ne naw nañ seen xam-xam te nangu ko, te nekk si TikTok bi, bu ñu gisee waxaa bi si nekk ci live yu mel noonu bari nit lool, macha Allah, ñu dugg fa leeral li ñu war a leeral, teg ko ci ay addil, leeral li ñu war a leeral, teg ko ci ay addil nga ci mën a teg. Waaye li nga xam ne moom lañ du rafetlu mooy ñi nga xamante ne amuñu benn dalil, bu ñu leen laajee aaya duñ ko andi, bu ñu leen laajee xadis duñ ko andi. Donc dem foofu noonu di yeblu seen sëriñ naan dañuy layal loolu noonu, wax dëgg fa Yàlla rafetluñ ko ci ñenn ñi nga xam ne ñu ngi koy def. Donc képp koo xam ne yaa ngi fay dugg, na nga fa teg lu xeere. Waaw, na nga fa teg lu xeere, na nga fa teg xam-xam dëgg. Mais da ngay gis ñenn ñoo xam ne dañ fay dugg duñu am benn dalil, donc ñu yeblu seen sëriñ di leen wàcce, di leen maltraité. Donc loolu rafetluñ ko. Donc nañ jiital ñenn ñi nga xamante ne ñoom ñooy taxaw nekk défenseur du soufisme, nekk di tabarkal di def yooyu noonu. Beneen bi tamit mooy que ne démb ñu ngi doon wax compte yu mag yi, nañ ci taxaw. Su ko defee tamit ñun tamit ñuy am ci yeneen compte yu mag yi di am vues yu mag yi yu bari yi. Su ko defee dinañ mën a jàllale li nga xam ne moom la ñu war a jàllale, wan ni ñii sunna bi ñuy topp topp ñu ko, ndax ñoom daanaka dañoo am yonent bu bees, beneen yonent bu dul yonent bi, dañoo fonk keneen ku dul yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Ndax lan? Ndax da ngay taxaw ne da ngay gàmm, ñu ne lan mooy gàmm? Ñu ne màggal guddi yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, fàttaliku ay juddoom, fàttaliku juddoom, fàttaliku ay dundam, fàttaliku jaar-jaaram. Ñu ne la haza bidaa, haza araam, lekk yi ñu fay lekk sax yàpp mbaama ko gën a xaram. Subhanallah wa shukun. Ñu ne lekk yi nga xamante ne sax moom la ñuy togg biir bis gàmm, maanaam lekk mbaam si boppam moo gën a xaram. Waaw, loolu fan la ko Yàlla waxee?
Fa la Yàlla waxee lool? Fa la yonent waxee ne lekk ñamu gàmmu moo gën a araam lool? Donc ñu bañ ko araamal ko ci nit ñi. Te seen sëriñ Muhammad ibn Abdul Wahab moom bu bisu deewam dellisee ñu dem gàmmul ko, ñu dem. Am na ko def bruit de, voilà, waaw. Tamit daa am kuy bruit de.
Tudd Ibra Fati parce que micro yëpp tëju nañu. Ah, maa ngi leen di siyaare.
Ok, maanaam ñoom ñu ngi tere ku màggal guddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waaye terewuñ nag ku màggal guddi Muhammad ibnu Abdul Wahab. Bañal nañ gàmmu Muhammad ibnu Abdul Wahab yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam Ci man la.
Daa mel si yow la. Si yow la du ventilo.
Man fii amul ventilo de. En tout cas ma gàttal rek, loolu daal laa ci bëggoon a wax que ne Muhammad ibnu Abdul Wahab dañ gën a
Sëñ ndigal ak gaa yu baax yi, modéré leen, ay modérateur ngeen di ku wax après mu jox moroomam incha allah. Yaa ngi may dégg sëñ ndigal? Yaa ngi may dégg ndigal?
Waaw kilifa, maa ngi fi, maa ngi fi, maa ngi fi, waaw, maa ngi fi, incha allah. Maa ngi fi, damay xontaale moo tax, mais maa ngi fi, gaa yi ngi fi kii, incha allah.
Maa ngi wàcc ba suba kon, aywa jërëjëf. Kii ñëwaaleel incha allah kon PB te sëñ la ñu ngi lay ziyaare.
Mën nga ñëw, ma dama jàppale.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokku taalibe yi, maa ngi ziar.
Delloo ziyaar bu wér.
Yéen ñëpp maa ngi leen di béggee ci seen taxawaay. Rafetlu nañu kàddu yi. Ma sama résumé nag day xaw a déconné tuuti sànq tamit. Ni ngeen ñëwee fële am na solo lool. Man sax mun naa ne ñaari yoon laa mosu dugg ci live bi tons xaw ma, ndax da nga fay dugg fekk fa am murit lañ fay teg. Waa ji njëkkoon a commencé li mu doon firee bayti ak yàq la, moom daa jubluwoon wax ne sëriñ bi du fi jóge mukk mukk mukk. Waaju loolu la jubluwoon wax, looloo taxoon sax ma dugg. Waaye man baaxoo ma sax di dugg seen jotaay yooyu, ndaxte ku nangul gëm sa pas-pas mënut a gëm li sa sëriñ bind. Te diggante Sofiyanke am na lu muy dund loo xamante ne xale leeral na ko, te commencé woon naa ko début bi doon leen ko wax. Wàll yi dinañ wax loo xamante ni yow mbind mi ngay tiim di wax ni rek, waaye doo xam lan lañ ci jublu. Moo tax wax loo xam tamit am na solo, loo wax tamit nga mën ko argumenté am na solo. Ñoom nag duñ la may foo argumenté, ndax bayloo moom ay fen rek la doon def, ndax su xale di leeral dara da koy lëntal, te ñoom dañoo am habitude bu nit di wax duñ ko déglu, dañuy gaaw ci saa si bëgg laa ruube bañ nga wax, wala ñu gaaw gaaw lëntal la nga bëgg a arrêté la nga doon wax. Moo tax da ngeen di sa benn argument, comme ñoom benn argument rek la ñuy téye di wax, yow téyel sa benn argument kese teg ko fa. Ndax début bi dañoo commencé ñuy waxtaan, xam ni liñ mën a wax rek mooy dañoo indi ay lëntal ak ay jaxas yu bari bari par rapport ak sëriñ bi. Ndax téere yi avant ngaa dugg rek, li sëriñ bi teel a wax leer na, mooy tey lii mooy sama mujjan, lii mooy sama mujjanteelu déyante ak Yàlla ci mbind, ci wàllu mbind. Kon kooku wax nañu, xamal nañu ne moom dana fi jóge. Léegi nag mbir mi mooy noo koy layee rek, noo koy waxee, da ngay yem fi sëriñ bi yem, xam ni am na loo xamante ni ci biir sofiyanke yi ku dundul loolu doo ko xam, mooy façon dee yi sëriñ bi di wax. Moo tax daal Ousmane am na lu ñu jotoon waxtaan ba PV naa la sama numéro yooyu def nga ko, ñun ñëw am na ñenn ñu moom ci ñu ma ko kii woon. Xalil mi message naa ko, mais xam naa ne jotu ko woon. Yooyu dafa am solo, une organisation. Xaadimul xuraan mi ngi koy commencé di ko def. Am na keneen Muhammad bi nekk Mirina Baye tamit commencé nañ ko, mi ngi ko doon def. Yooyu dafa jot nag ngeen commencé organiser wu, seet nu ngeen di def di waxtaan, te jarul wax ci kaw, ndaxte am na ci ñoo xamante ne maa ngi leen seeral ci Yàlla ne leen ay espion lañ, ay espion lañ. Su ma mënoon dugg léegi sama page, gis naa ñoo xamante ni lu ne laay gis, barke borom Tuubaa, lu ne maa ngi koy gis ci ay message, mais xam naa ni waxuñ dëgg, liñ jublu du loolu. Ak ñun sëriñ bi rek moo ñu ñor. Li ma leen di gën a dénkaat daal mooy wax naa ko keroog soxna Rabia moom it pour loolu, wax naa ko xaadimul xuraan, wax naa ko Mouhamed moomu. Donc il faut ngeen ñu organiser ñun ñëpp. Yaa ngi dégg, tey jii su Seydina Ousmane taale panelam, ñun ñëpp ñu dajaloo fa ba pare, ñu génne li ma leen waxoon, ñu génne seen téere yi teg ko dajj par benn benn, ñoom li ñuy wax seen téere yi, ndax ñoom buñ bëggee wax ci suñu sëriñ bi, suñu sëriñ bi la ñuy teg di ko wax.
Ñu nit nañ génn seen téere yi, bu ñu wax ci suñu sëriñ bi dara, ndax ku ci ne xam nga li sa sëriñ bi li sëriñ bi def, ñun xam nañ ko. Waaye ñoom seen téere ñi saxal ne moo sax seen sëriñ bi ñu topp, loolu jar na wax. Waaw, loolu jar na. Man am na yu ma enregistré, xale mi ngi doon laaj yéen ñun enregistré, damaa xamul ndax li bàyyi la doon saaga sëriñam boobu si la bokk. Il faut yooyu tamit ñu jël ko ngeen di ko utiliser, di leen taf di wax, yooyu dafa am solo. Léegi su Xalil defee vidéo wala Berger def vidéo, ñun ñëpp ñu dem fa, wala mu def live, ñun ñëpp ñu dem fa dooleel ko, jël live boobu noonu am ay extrait yi publier ko. Republication yooyu moom mooy tax mu gën a doole. Ba pare buñ ko yemel ci TikTok, nañ dem ci canaux digitaux yëpp. Wax naa ko fii, xaw ma kan laa ko doon expliquer, ma ne ko man damay yëg lu yël, damay yëngatu ci wàllu informatique. Lu ñu bëgg ci canaux digitaux mun naa ko créer. Nga xamante ni Meta xam nañ ko, soo jëlee benn vidéo dugal ko par WhatsApp, day dugg Instagram, day dugg WhatsApp, day dugg Facebook automatiquement. Yooyu tamit jar na bàyyi xel. Nga xamante ni li ñuy fësal ci canaux digitaux yëpp lañ koy dugal lépp lépp, ba pare génne téere yi di ko teg. Xalil, tey jëm naa laa xool xool ba sonn pour nga leeral, nga ñëwaat ci vidéo bi nga doon leeral par rapport ak Abdul Wahab ni mu rayee ki nga xamante ni moom moo doon silmaxa boobu ci sant Yàlla gi mu sant Yàlla, maanaam julli ci yonent gi mu julli ci yonent bi. Vidéo boobu da nga ko doon jël ñu tafaat ko dugal ko, loolu laa doon xaar, moom laa doon xaaraatee nga di ko wax. Yooyu am na solo. Kon maa ngi jégg lu baax ngir bañ a guddal.
Aywa, jërëjëf waay, jërëjëf, am na solo lool. Jërëjëf. Bersi ñëwal waa Bersi, bismillah.
Maa leen di siyaare Lamine, maa ngi siyaare, maa ngi siyaare.
May leen. Bersi
Naam ko jàpp temps bi waaye naam ko jàpp temps bi, modérateur yi di leen dugal temps bi quoi, bu ngay ñi suuf mën a yéeg.
Naam Naam.
Xam sama mel.
Ñëwal Bersi, bismillah.
Xam sama mel. Tontul sama message waaye xam sama mel, maa ngi leen di siyaare bu baax. Jëriñ Ibra Faati, maa lay siyaare. Seetlu leen ni xeex bi dafa changé yoon. Yéen bàyyiwu leen ko xel, bàyyiwu leen xel ni ñii dafa am kàmb gu ñuy gas, bëgguñu faa dugal. Kàmb googu gu ñuy gas nag dafa war a am ñu mën a teew ci jotaay boobu, mën a war a mën a jéggi kàmb yooyu. Benn xeex bi changé na parce que boobu ba léegi boo xoolee ñi ngi ut bunt. Jaar nañ ci Mohamed, jaar ci Pambaay, dugg ci Kaliphone, génnee foofu. Te ñun dañuy fàtte tons kooru daaw moo am yu mu doon wax ci Baye Niass ak yeneen ak yeneen ci dal ci Seydina Limaamu. Ñun dafa mel ne ñun dañoo baax loolu, waaye dafa mel ne dañuy fàtte. Benn ñaareel ba mooy li ma ci gën a neex ci jotaay bi ren tey mooy seen ngor, seen mufti bu mag bi daa daw. Te léegi ñun est-ce que ñun dañoo war a féetewoo ñun tontu question rek? Ñun dañoo war a féetewoo à chaque fois ñuy ubbi téere. Ban waxaa bi nga gis tey mu ubbi téere taf ko, taf li muy wax? Ñun dañoo war a féetewoo rek à chaque fois ñu ñuy poser question ñuy tontu. Xeex bi changé na de, changé na bu baax. Dinañ ko dul bàyyi xel nag. Léegi nag naka la ñuy def pour renverser la situation, pour mën a dindi lii ñoom dugal leen ci kàmb gi ñuy gas? Parce que boobu ba léegi amuñu ci ndam, moo tax ñu ngi wër fu ne. Ndax bu ñu amoon ndam ci benn live dootuñu bouger. Kon ça veut dire que ni ba léegi nii mënaguñoo am li ñu bëgg ci live yi. Te tey nag dafa gën a ruslu ndax seen mufti bu mag bi daa daw. Waaye nañu bàyyi xel ni xeex bi changé na bu baax, te moindre erreur toj-toj am. Ndax ni ko ni ñu bëgg ñoom nga tontoo leen, tant que defoo ko di leeral dëgg duñ la déglu benn. Donc ki nekk ci suuf du mën a dégg, du mën a dégg dëgg ndax dañ lay dagg. Système bu garaaw la ñu yor. Donc nag bu garaaw la ñu yor. Donc nag woon nañ, waaye fi mu toll nii dafa mel ne ñi ngi jokkoo ci seen biir di ut ay canaux de communication. Dafa sotteegul nag, Waaye bés bu erreur amee, ku war a, ku warta wax wax, wala ku warta wax, ku warta dugg ci live yooyu dugg ci live yooyu, mbir dana xew de. Des koy bàyyi xel de, ndax xel dafa garaaw. Te ñoom boo leen déggee da nga naan forcément ñii ci dëgg lañ ne. Ñii yow imagineel yow loo bindul tim bind bi nii ngay werante naan ko xul, te yow yaa ngi tim bind bi, bind bi ne ha ñeme Yàlla dafa weesu loolu. Te parti boobu ku ko yor na ko dugal ngir Yàlla, ngir dëgg feeñ, ndax ñeme Yàlla la loolu. Bind bi génnee ha yow nga ne xula par force. Kon tey li feeñ bari na. Yàlla nañu Yàlla gën a dolli sutura nag, gën ñoo taxaw. Loolu daal laay ñaan, te nañu xool ut pexe daal.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Sëñ Brésil kii Seyna El Hadj, ñoo ngi lay tuubal de, moom yéegoon na sànq rek. Ñoo ngi lay ziar rek, dëkkal bismillah.
Salaamaaleykum yaaram, maa ngi tuub de, maa ngi tuub.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Baax a baax. Sama micro bi moo xaw a kii, dama ragaloon sax mu nekk ci téléphone bi. Waaye Fall, ñi nga am mbég rek. Ñun daal damay gën a inciter ci organisation bi rek. Bu ñu ko defee rek lépp lépp gën a taw feex, ndax gars yi am na fu ñu leen téye. Te ku déglu waxtaan wi sànq da ngay xam ne ñii amatuñ dara lu ñu wax, amatuñ fu ñu accroché wu léegi ci benn interprétation. Te maanaam mbir yi heureusement sax xale ni niñ defee, niñ amee stratégie, maanaam mu neex Majnun jëlal, loolu dafa baax, ndax Majnun fi mu jëlee dafa intéressant quoi. Maanaam dafa jëlee wax ji fu sori, indi yu bëri, ay tegtal yu bëri, leeral, maanaam indi xam-xam, nit ñi dem ci beneen niveau dégg-dégg, mu doog leen a tegal nag. Léegi ñaar rek dafa àtte, mooy ni ko sëriñ bi indee ci si niit yi ak ni mu ñëwee ci xaatimatul munaajaat. Léegi nag far annonce téere bi, titre, gis nga titre, parfois titre sax dañ ko daan jox nit ne ko waxal ci titre lii. Titre rek dafa am solo, maanaam ki la ne lii sama tàggatoo la fin. Loolu tamit dafa maanaam dafa am solo daal. Te xam naa ne ñu bëri ñu bëri ñu bëri, wala mu damay bañ a wax ñëpp ñëpp rek, mais ñu bëri comprendre nañ, jëlee nañ ci xam-xam, te tamit gën nañ am dégg-dégg. Parce que sufiyanke tamit, yow da doone sufiyanke laa ba pare xamoo kilifa sufiyanke yi dëgg-dëgg naka la ñuy waxee, parce que ci seeni wax la ñuy communiquer ak yow, sufiyanke bi bu ndaw bi wala bu yow mi bëgg a topp seen yoon. Kon dafa laaj ñuy gëstu bu baax ñun tamit. Alxuraan dafa doon loo xam ne, xam nga kii mi ngi wax martyr, bu ñu nee martyr rek dee ñëw na, c'est-à-dire loolu noonu tey nit mën naa jàng ba dem université bu dee côté nasaraan bi, mais day dégg ne kii li mu wax c'est logique, mais waxu Yàlla suñ borom subhanahu wa taala, ci waxu suñ borom subhanahu la ñuy sukkandiku pour am leneen, mais pas ñu sukkandiku ci waxu leneen pour dem ci suñu waxu suñ borom subhanahu wa taala. Maanaam dafa gën a kawe lépp, gën a xóot lépp. Maanaam Alxuraan li ñuy wax rek, boo xoolee ci sufiyanke yi, du ñëpp la ñu may ñu ñëw di tafsir Alxuraan, parce que déggin yee tax ak tamit li mu laaj yëpp ak li ci biir yëpp dafa laaj lu bari daal. Dafa am koo xam ne doon na débat ak benn borom xam-xam, tur bi moo dul ñëw, mais kooku da daan débat ak ñi nga xam ne du ñu ay jullit ñu bari daal, daan def kii yu bari daal, nga xam ne moom dafa maîtriser bible beeg téere yu bari quoi. Mais di am na ku doon wax ak moom ba ne ko ci grammaire dugg ci Alxuraan, ne ko kon dañu mën a wax ne borom bi wala boog ki bind téere bi Alxuraan bi fu juum fii. Mais tontu bu gàtt la ko tontu, da ko ne naxwu bi ngay wax nii, grammaire boobu ngay wax, nga basé wu ci yow nga jàng ko ba bëgg a wax ne Alxuraan bi dafa am foo xam ne dafa am faute grammaire grammaticale, da ngaa juum, parce que grammaire ñu ngi ko jëlee ci Alxuraan. Xoolal tontu bi mu ko tontu ni mu simple ba pare kawe. Maanaam loolu buñ ko waxoon sama genre yi, da ngay toog di xulli di ŋaa ka ngeb di bëgg a indi téere grammaire yi pour àtte ci Alxuraan, alors que Alxuraan ci boppam moom lañ basé wu indi grammaire pour dimbali jaam ñi, dimbali jullit yi ñu mën koo di jàng, mën koo awale yoon. Léegi nag gis nga nii ñu def nii, Ousmane Seyna Ousmane mi ngi koy wax sànq, ma ngi koy ziar. Nañ organiser wu fexe ba lu mu bon bon benn panel ñu def ko, soit Xalil moo koy def wala taalibe wala ku mu munti doon, mais ñu yëgoo ko, ñu ne bis sàngam dañuy daje sufiyanke, bu kenn taal beneen sufiyanke bu mu taal, ñu daje fa xool maanaam tëgg benn programme au moins li nga xam ne bu ñuy dem, même bu fekkente ne dañoo war a dem fenn, dañuy xam ni nii lañ fay demee.
Ñenn ñi tamit ñu teel leen a xamal ñee seen live yi, parce que doo leen gagné si benn point ba pare. Xam nga fii nii tey xaatimatu munaajaat li maj ñun andi, Xalil andi, suñu Xalil andi ko. Buñ bu man bu ma ko bëggoon wax damay am problème, parce que mënuma demaat ci téere yi benn par benn, donte ne xam naa, dégg naa li ñu wax, maîtriser naa, mais mënuma demaat ci téere yi maj ñun indi yëpp di leen ko tegalaat. Léegi dafa laaj, maa ngi jég sama temps bi sax, mais dafa laaj maanaam ñun ñu demee suñu
Leeral ndax am na ci yoo xam ne dimension yoo xamante si lu mat 2 millions de personnes ka fa war a yéeg dafa war a am benn niveau bi, mais du caagin ku jóg yéeg fa, déedéet. Ndax boo fa yéegee wax loo xamul wala nga yéeg di si ci ate six bo six boo xam ne yow xamoo ca lu bari, da nga gën a yóbbee gàllankoor ak coono. Moo tax ba ma jéem envoyé sëñ Ibra Faate kii bi jotuma ko, dama wàcc woo sëñ benn Basir, mu ne ma damaa nekk si yoon ni sax mais partage. Dama wàcc woo sëñ benn Basir, mu ne ma damaa nekk si yoon ni sax mais partage. Lii moom sëñ Ibra Faat donc moo ko maa tontu wala sëñ man
Na Lamine, jëlal ma kii.
Lii moom sëñ Ibra Faat donc moo ko maa tontu wala sëñ man.
Na Lamine, jëlal ma kii.
Ibra Faat mun naa ko il faut nga ñëw pour que leeral lee ci kanam 2 millions de personnes ya fa nekk, mënta ñàkk. Ndax man maa gën a bañ yéeg ca panel tons, maa ko bañ, ndax tey suuf ma xëyee loolu laa doon kaas. Ma ne ñun dana war a tijji groupe WhatsApp yoo xamante si nii fa la ñuy waxtaane lépp loo xam ne dañ ko war a doxe, ñu ko fay nas di ko fa noccee ba pare doog a dem ci li ñuy dem. Mais buñ di tëb rek di tasaaroo di dem ci loo xam si dañuy yóbbuwaat après ay erreur. Moo tax tey suba wax naa ko gars yi maintes fois, man leen nan taxaw ci groupe bi ndax lu am importance la ñu taxaw ci loolu di fa waxtaane loo xamante si nii buñ jógee dinañ xam fan lañuy teg sunu tànk. Ndax mbir mi nekk nii dafa nekk mbir moo xam du mbir mu ndaw, ndax ñii ngeen di jàkkaar lool seen pas-pas mooy lan? Dajji tariixa sànni ci àll ba, ki ni marto bu rëy nag ni la man dinaa toj sa kër gi ba mokk rumux ma sànni ko ci àll ba. Kooko boo fi nekkee di xaan-xaane, yaa fi nekk di xaan-xaane, waaye moom caaxaanut, ala kulli haalin li bëgg dina ko def. Kon dèjà ñun dañoo war a jugaat ci beneen méthode boo xamante ne si nii am ci fulla ak fayda ak dignité bu mat sëkk, xam ne ñun xeexlu kenn ku dul diine l'islam. Suñ mag ñu baax ñi leen am, te am na yoo xamante si ni ñun su fekkee ne si nii ñoom dañoo toog di ko Alpha Ba xamutoon ne Ibra Faati mi ngi ñëw, moo tax ba dafa jiitu ba Ibra Faati ñëwee teel ko daj la fa ci dàllam daw baylo ba muy ñëw moom xaw nartoon na ñëw, ndax kii da ko ni 10 000 10 000 la saawaay di laaj. Léegi ma ñetti nit laa tànn pour ñu dem war a dem foofa. Léegi yang-yang ni ko man te dinaa tànn ñetti borom xam-xam indi leen fii ñu layal leen. Léegi bi mu demee wax ko ñoom baylo, ñoom baylo ne ko man du ma dem benn panel sufiyanke, man aw benn sufiyanke may xaar seen panel ma fay dem di layal wala may dem di wax di kii. Bu fekkee dañoo bëgg ñu débat na ñu suñ panel yi ñu débat fi wala ñu toog. Kon léegi après nag ci la dellu kii doomu réew bi delluwaate foofa, saa ne ko man fayeekuma kenn. Imam ne ko noonu bul yàq, bul yàq, baal ñu fay. Mu ne ko noonu fayeekuma kenn. Mu ne kon léegi xaaral ma delluwaat, daay delluwaat dem woyu baylo. Bi mu woyu baylo ci la Alpha ba dikkee, sëñ fekk fa sëñ Ibra Faati, sëñ Ibra Faati yéeg fekk fa Alpha, Alpha ba daal di wàcc daw. Léegi nag mu heureusement sëñ Ibra Faati li mu def am na solo, ndax man ñun ma fa dugal mu lijjanti fa lu am solo, loolu dafa am solo. Ndax man bëgg dem nañ def sëñ Xaadimul Xuraan moo ma métti, sëñ Xaadim nekk fa di leer, ñu tëj micro am di ko minimiser, di ko wàcc, di ko tooñ, daf maa métti depuis keroog ba léegi. Mais heureusement tey jii nekk la fa am tey jii nii, wax dëgg Yàlla sama xol dafa seddaat guy. Léegi nag la ci li des nag mooy lan? Ñu taxaw suñ panel yi nga xam si moom lañ am. Bu sëñ Xaadimul Xuraan taalee, ñun ñëpp nañ fa daje tapote. Man bu fekkee taxaw nañ ci loolu ba groupe bi ñu taxawal ko, képp ku taal panel ku nekk dinaa fa jaar yàqu ko, amul ma demba amul ma Sàmba. Ñu tànn suur yi nga xamante si kenn ku nekk suur bi nga war a taal, boo taalee ñun ñëpp ñu dajaloo fa jëmmal loolu, jàppale kooko panel ab dox, ñu mën di fa taxaw di fa tasaare seen jafe seen ñaawte fi sëriñ yi. Ndax tey mënu may même live too sax mën noo may sëñ Ibra Faati mi li mu bëgg a wax mu mën ko wax, imaam nekk fa di ruube. Dafa mel ni sëñ Ibra Faati lay bañ a gis moom, da moom lay bañ mu wax. Te yooyu ñun ñoo koy dindi, ñun ñoo ko war a dindi. Il faut que ñu amaat beneen méthode bu ñuy doxee. Maa ngi tuub nag bu baax ci kàddu gi bala may gën a guddal quoi, ndax am na ñu war a jël.
Jërëjëf xam sa moomeel. Jërëjëf. Sëñ kii sëñ Thiam ambiance xaw ma.
Waaw, Caan ambiance Caan Ambiance Caan ambiance bëgg Serigne Touba maa ngi nii waaw.
Tijji naa groupe.
Taal sa caméra bi Thiam.
Maa ngi tuub nag, tijji naa groupe WhatsApp nag boo xam si ni pour loolu dong nga tax ma tijji ko. Ku ci dugal sa numéro, yéen ñëpp laa bëgg ngeen dugal seen numéro ñu ci waxtaan.
Voilà. Man moom li may wax rek, waaw, jërëjëf jërëjëf.
Maa ngi tuub.
Waa taal sa caméra ba pare.
Jërëjëf ah ma taal sama
Taal sa caméra Thiam.
Waaw, jërëjëf.
Sànq da nga wax ci live tons lu am solo.
Jërëjëf Serigne Touba.
Borom barñi, borom barñi.
Borom bari ay ba dikkal.
Léegi nag ba ñun murid yi dañoo war a xam ne ñun ay ennemis Serigne Touba la ñuy waxal. Yow sa noon buy wax ak yow du wax si yow lu baax. Moo tax foog ñuy bës xool yi, parce que ñun suñu gëm-gëm si sëriñ si, asamaan si bu doon daanu si kaw suuf sax nit du ko dindi, parce que lu dëgg la, lu dëgg la. Te sëñ bi sëñ bee ko def si ñun. Même bu fekkee sax ñun comme li man sama bopp laay njëkk, man artiste laa, damay def musique, mais ku yëg Serigne Touba moo ma gën a lépp sama àdduna. Te murid yëpp noonu lañ mel. Léegi ñoom nag murid ennemi Serigne Touba nag bu ñuy wax, boo doon liir li Serigne Touba bind yëpp, ñoom duñ nangu, parce que ay noonu Serigne Touba lan. Loolu faaw murid yi xam ko. Beneen bi, ñoom suñu ngëm-ngëm gi nga xamante ne si lañ gëm suñu mag ñu diini yi, billaahi coow li mooy bëri dem ñëw, billaahi duñ ko dindi suñu barki laa ilaha illallah. Ñoom gëm gi ñu gëm suñu sëriñ si, ñoom ba alaa yow mi den fu ñu mën a dem duñ ko dindi suñun, parce que lu dëgg la suñun, ba pare naturel la. Kon wax ji moo fi nekk, ñoom ñuy sonn sekk ñoom li leen mit ñoom ñun léegi waxuñu ak xam-xam, ñoom iñaane la ñuy wax, iñaan. Xam nga ne yow bu fekkoon yow wax dëgg rek moo la tax a jóg, wax ngir Yàlla, Serigne Touba li mu bind si àdduna te ka yonente bi wax, jàngale alxuraan, jàngale yonente bi, jàngale Yàlla. Yow bu fekkee dëgg moo la tax a jóg, mais xanaa di nga jékki-jékki sax jël bind sëñ yoo sëñ bind yu baax yooyu nga xamante ne sëñ bi wax na ko nga jàngale ko. Mais déedéet, parce que kooku du ko def, parce que kooku ennemi Serigne Touba la. Faaw murid yi xam loolu. Ñuy bës xol yi.
Dëgg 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 dëggit dëggit.
Barki maam Cheikh Ibrahima Fall, billaahi wërlaahi, gëm-gëm gii nekk suñu xol yi si Serigne Touba ba àll ba àddunay tukki nit du ko dindi ak lu mën a def ci àdduna. Kon nag ba pare beneen ab c'est que Sénégal yéen di ngeen a baax, parce que yéen baaxaay ngeen baax benn nëbbatuwu leen, yéen a leen di fekk te yéen loo leen wax da ngeen ubbi téere yi liir. Kon yéen a nekk si dëgg. Yow ñoo xamante ne bu ñëwee dañuy taal seen caméra nëbb seen kanam yi, mënoo wax ban taalal sa caméra nee la aaya bi fii la ko Yàlla waxee, liir ko liir ko, moo lay wan ne ñoom nekkuñu si dëgg. Léegi ñi nekk si dëgg nag mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw taal seen caméra ubbi téere yi wax Yàlla nee na si lii si alxuraan, yéen a nekk si dëgg. Kon moo tax saa su ne ñun suñu ngëm-ngëm saa su ne day gën a yokku, te xam ne ñii si ay caaxaan la nekk. Ba pare ñoom li ñu bëgg ñun duñ ko def, ñun duñ topp ay reykatu nit. Waaw, ñun duñ topp ay suñu sëriñ yi, mosuñoo rey kenn. Seen àdduna gëpp dañ kaa jaamu Yàlla, tagg yonent bi, bëgg yonent bi. Ñun ñu ay Sénégal yu juddoo seen biir, ñu xamuñu yonent bi, ñu bëgg loolu ñu yonent bi. Ñoom seeni sëriñ dañ doon rey, te dégg naa am na ku ma si dégg moo ne fekk na nit si jàkk muy julli mu rey kooku, kooku nit ku baax la. Kon dañoo war a xam ne ñii, man dama am na ku ma si dégg mu naan xam nga salaatu faaxee toog si jàkk naan laa ilaaha illallah, laa ilaaha, loolu dafa xaraam. Si laa ne ñii ay yéefar lañ. Peut-être yow baatu laa ilaaha illallah képp ku koy jéem a salte rek yow moom doo nit. Nan waxante dëgg, ñun jànguñu mais yoroon ay xel, dañuy xalaat. Kon ñun dañoo war a xam ne ñun ay ennemi Serigne Touba, ennemi Mame El Hadji Malick, ennemi Baye Laye la ñuy waxal. Comme li ma wax saa su ne rek, dama koy wax saa su ne, ñoom dañuy wax ba suuf si di yëngatu, ñuy wax ba asamaan si di yëngatu, mais lépp luñ mën a wax ak lépp luñ mën a andi, sunu ngëm-ngëm tey lay gën a yokku, sunu mag ñi tey leen gën a fonk, di leen gën a raamal, di bërëngu ngir ñoom, di liggéey, di jël sunu àddee di leen ko jox ngir jëmi Yàlla. Ñoom loolu moo leen métti, moo tax fu ñu toog dañ koy wax. Kon nan dalal sunu xel. Sëñ Muntaxa Mbàkke tey bu ne woon murid yi nan doon joxe ku nekk 50 000 wala 100 000, dañuy lem liggéey ñëw jox ko sëñ Muntaxa, parce que moom moo fi nekk Serigne Touba. Léegi ñoom yooyu ñuy def moom loolu daf leen a métti, ñoom amuñu ko. Ñoom loolu foog moo tax murid ñun faaw ñuy mën a muñ te xam ne ñun suñu ngëm-ngëm ñoom mën ñu kaa dindi. Waaw, tey sax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf maam El Hadj Malick, suñu mag ñi ba alaa yow mi di ñoom rek la ñuy topp. Léegi reykatu nit la nekk fa, xam fa la ban dëkk la dëkk, xaw ma Issa Taymiya, xaw ma Umu Taymiya, xaw ma Mariam Taymiya, xaw ma Nogay Taymiya, xaw ma Umu Waxaab. Ñun topp ñu ñooñu yow, ñun topp ñu ay Umu Waxaab. Maam El Hadj Malick, Serigne Touba, Baye Niass, maam Limamou Laye doy nan nu. Sénégal lañ dëkk, ay Sénégal lan, ñooñu rek la ñuy topp. Keneen ko am koy topp nag yow yaa xam sa affaire la, jël avion nga dem toppi ñooñu. Mais léegi ngeen bëgg ñoo force suñu ngëm-ngëm, lii dafa métti quoi. Nit gëm dara nga ne yow ko, nga ne ko yow léegi ñoo tey, léegi xanaa wax ci jéena. Léegi suñu sëriñ yi lépp lu mën a mel ñun ñoo tey bëgg leen, ñoo tey jël suñu àddee di leen ko jox ngir jëm Yàlla.
Lépp lu ma def ñun ñoo tey bëgg nañ léegi xanaa di ngeen noppaliku ñoo tey.
Yii Dolli naa la minute bu kenn jaloux nag, dolli naa la, dama lay dolli.
Ñoom danoo war a xam loolu. Ñun danoo war a xam ne ñun suñu Suñu sëriñ si, ñun topp ñu leen ngir dara, parce que ñun duñuy ay jaayil, ay xale lañ yoo xam danoo am xel, yor ay njaboot, yor ay doom, yor yaay, dañuy julli, dañuy woor, xam nañ li Yàlla santaane, xam nañ li Yàlla santaanewul.
Doxalal.
Mais ñun ñoom dañuy wax nit ki defe ne ñun ay yéefar lay waxal, parce que bon weesuwul, bon weesuwul. Yow ay yéef, yaa ngi gis ay yéefar yoo xamante ne ay sénégalais yuy yàq làkk wolof, toog di xas yonente bi, di xas Yàlla, ay sénégalais. Yow nga bàyyi fi ñooñu, ñëw nga ne da ngay attaqué ñi nga xamante ne seen giir dund ko dañ kaa jaamu Yàlla. Loolu bon weesuwu ko. Kon moo lay woon ñi danoo bon quoi vraiment. Yow ay nit yuy taal ay live naan yonente bi def as, bëgguma sax si jaar si tur yi, yonente bi dafa lii, Yàlla dafa lii, ay sénégalais. Yow nga bàyyi fa ñooñu, nga ñëw nga ne da ngay attaqué ñi nga xamante ne seen giir dund gëpp da nga kaa jaamu Yàlla. Kon yow da ngaa bon, yow diine ñoru la, dëgg ñoru la. Ñii bu fekkoon dëgg moo la ñor sax, même bu fekkee dañuy jéem a taxal suñu sëriñ si sax, suñu sëriñ si bind nañ si Alxuraan loo xamante ne kenn xamul nu mu toll. Mais yow lu tax doo wax ci yooyu yu baax yooyu sëriñ si di bind? Yow lu tax doo si wax? Mais chaque jour yow yaa ngi jéem a wax sikku sëñ bi, moo lay wan ne yow ennemi nga, noon nga. Moo tax ñoom bu ñuy wax ak foo ñoom genre googu, ñoom bu ñuy wax, billahi wallahi damay reetaan, parce que man damay jàpp ni ay ennemi Serigne Touba ñoo wax. Yow koo xamante ne boo taggee, boo nee barki yonante bi sax, mu ne déedéet déedéet, bul tagg yonent, bul wax si yonante bi. Bëgg ñoom problème yonent, ñoom dañoo am problème ak yonante bi, ñoom problème ak yonante bi lañ am. Kon ñun suñu ngëm-ngëm nañuy sax si jërëjëf Serigne Touba. Bu gàmbu jotee ñu dem gàmbu ji, bu màggal jotee ñu dem màggali, bu Yoff jotee ñu dem ba pare jël suñu alal, jël suñu alal.
Jërëjëf Sëñ Tuubaa.
Loolu dama koy prise, dama koy waxaat. Tey la ñuy gën a bëgg suñu sëriñ si, di leen gën a raamal, di prier ngir ñoom, di liggéey, di jël suñu addiye di leen ko jox ngir Yàlla.
Waaw góor.
Loolu ku mu métti ba yeboo nga génn Sénégal, parce que allah yow mi di lay jëm.
Del
Jërëjëf Serigne Touba.
Waaw góore waay, jërëjëf, am na solo. Xam naa li tax ma ne ko taalal sa caméra, maanaam day leeral daal. Reelu na waaye day leeral ndeysaan yu am solo. Sëñ ndigal saa borom ndeysaan.
Waaw, bisimilah, barke borom Touba. Maa ngi siyaaraat baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Man sawaay laa ko
Modérateur yi bu leen wàccee xidmatul Muslim, man maa ko jël.
Maa ngi siyaaraat baax, di ziar sama waa ji Cheikh Baylo, Cheikh Mbaye kañ laa bëgg a wax.
Yeggaleel ndigal.
Maa ngi ziaraat baax, maa ngi ziar Ndiaye, di ziar gars yi nekk si live yëpp, ñoom sëñ Xaadim Alpha Ba. Noppil noppil, ëmbal nga xar yëpp. Man lii kenn xamul lii lan la. Billaay xar bii ni bëy bi sax xam naa ne bëy bi sax dina ko ëmbalaale.
Ndigal nag yow it.
Déet waay, déet waay, ndigal, déet waay, ndigal. Maanaam loolu di mbéyee noonu mooy alpha.
Sëñ Xaadim, maa ngi sëñ Xaadim, maa ngi tuub de. Billaay xar bii nekk fii nii ëmbal na xar yëpp, ëmbal na xar yu jigéen yëpp. Mu doon nii lekk da la bëgg ma defaral ko nii. Xam naa ne moom bëy bee ciy topp dina ëmbalaale bëy wi. Loolu nag moom mooy kaw teef ak njombalaan. Mais maa ngi tuubaat baax a baax a baax. Xam naa xam na xar ma déplacé bu ma taxawee nii damay xont ma su ma taxawee nii day nekk di jooy rek.
Ak tuubal loolu ñu jàll. Fama Alpha daa soof.
Léegi man
Ñëwal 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 ñëwal.
Yow sëñ Lamine, xar bii nii billaay day ëmbalaate rek, ëmbal na xar yi fi nekk yëpp. Léegi man problème bi mooy man dañuy sant sunu borom xam-xam yi. Ñu ngi leen di santaat bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi leen di santaat bu baax a baax a baax. Pour une première fois, dëgg la daan na daw di ko nëbb ak yooyu noonu, mais première fois ñu gis ci kaw live Alpha daw débat, mu daw débat entre moog Ibra Faty. Wallahi jarta seede. Ñu ngi leen di santaat bu baax a baax a baax. Maj nun xaw ma ba xam yaa ngi su suuf di ma dégg. Sant nañ la bu baax a baax a baax a baax. Barki Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall, jooyu ñu benn yoon borom xam-xam yi. Sëñ Xaadim, ñu ngi leen di santaat bu baax. Alpha doo noppi. Ñu ngi leen di santaat bu baax a baax a baax, ñu ngi santaat ñëpp.
Kii xaal ma kii sëñ Cheikh Mbaaya, maa ngi tuub de, wallahi maa ngi tuub. Dafa am ku ma bëgg jël.
Non, aaxiru la, aaxiru la, aaxiru la.
Ah, kii Lamine.
Kon bàyyi ma wàcc nga jël ko. Bàyyi ma wàcc nga jël ko.
Non, xaaral. Non, xaaral.
Non.
Non, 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 non.
Jëlal axiru, jël ko, jël ko.
Dore de, yow Njaay, yow Njaay, toogal, yow am nga fi njëriñ.
Non, Njaay mooy dem.
Bàyyi ma wàcc yow nga.
Njaay mooy dem, wàcce naa ko bu yàgg. Yéen sañ naa leen kii aca doxalal ndigal, aca yeggaleen.
Yow loo def a gën loo def.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Man moom cofeel gi ma jàpp da ngeen ma koy jégal.
Waaw, léegi
Xalil Rahman, yow dama laa bëgg. Dama bëgg nga yëg ne man bëgg naa la.
Ndeysaan.
Waaw, loolu na nga ko yëg yow.
Yow yaa kilifa gi, da ngaa baax.
Bëgg naa nga yëg ne yow bëgg naa la.
Ndeysaan.
Da ngaa baax.
Axiru defal demande axiru.
Maanaam sa Bismillah jë barke borom Touba. Soo ne bismillah barke borom Touba, soo xol dafay sedd. Maa ngi jégalu ci déborder live bi, lii rek moo tax ma yëg, maanaam dama la bëgg a wan ne rek bëgg naa la.
Ndeysaan.
Waaw, lii kàddu gi du ma yokk du ma wàññi, bëgg naa la.
Da ngaa baax.
Bëgg naa la, bismillah barke borom Touba.
Da ngaa baax.
Yónnee ma sa numéro bi am Wave.
Borom baax nga yow.
Yónnee naa la, laaj la ko 2 semaine, numéro bi am Wave wala Orange Money, yónnee ma ko.
Xaaral ma bind. Ah, sama message yi day bëri, xaaral ma bind la ko léegi.
Waaw.
Bala ngaa wàcc.
Lu mu bëri bëri yónnee ma ko rek yow.
Maa ngi la koy bind nii nii.
Waaye maa ngi jéggalu yéen ñi nekk ci live bi ak ñi ci suuf, baal leen ma àq.
Numéro
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Léegi yow jëf woo na la ah Jëf woo na la.
Nuyu naa leen yéen ñëpp, yàlla na seen jàmm yàgg.
Jëf woo na la gaynde.
Ah.
Jëf jël woo na la, jëf jël woo na la.
Non, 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 kon jotul ma de.
Xam naa kon waaw, wala jotu la, kon dina la woo ci kanam nii tuuti. Loolu tey lañ ko doon régler quoi, mais dina la woo ci kanam tuuti nii incha allah.
Kay, c'est bien.
Ay man de boo ma ko waxee léegi sax ñu def ko léegi, man suma yoon da cee nekk.
Non, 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 loolu nañ ko bàyyi samedi, nañ ko bàyyi samedi. Yow xam nga après yow luñ doon waxtaanee keroog, yow après dinañ yaatal, dinañ yaatal incha allah. Mais jëf dina la woo ci kanam nii tuuti kàttan yàlla.
Waa waa jeex na, defal loolu. Khalil Rahman jërëjëf, maa ngi xaar message.
Ayca gaynde, waaw
Jërë ngeen jëf waay.
Maa ngi la koy bind incha allah, jaajëf.
Waa baax na, jërëjëf, bye bye.
Aywa jërëjëf.
Gars yi dañoo dañoo dañ ne dañoo nekk ci géemu.
Ah kii waa kay.
Ma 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 yeggali benn une minute.
Anee la ko ñëwal ñëwal.
Dañoo ne dañoo nekk ci géemu. Maa ngi tuub nag, dañoo ne dañoo nekk ci géemu média xawma média géemu média. Dinañ leen won ne lu ñu mën xaaj xajaat bu ñoom yamuñ ñu si catuwee. Te sunu live ñu nag sëriñ nante mii nii si la ñuy xam ne carrément que ne bu ñu bojj ak bokkuñu, xaw ma nan lañ ko si waxatee, bu ñu lan xaw ma bokkul ak bu ñu bojj, xaw ma nuñ ko ciy waxatee noonu. Dinañ comprendre que ne maanaam sëñ non si olof bi laa mënta comprendre wax, mais sëñ sëriñ nante mii nii moom comprendre na te xam na bu baax a baax a baax a baax.
Buñ siim buñ bojj buñ siim la ñuy wax.
Mais ba samedi ak jàmm incha allah, bu ñu bojj ak bu ñu sim, ba samedi ak jàmm, suba la jeudi, vendredi dinañ leen bàyyi gars yi ndellu, mais bu samedi dinañ xam ne carrément
Buñ bojj ak buñ siim. Waaye si nante man gisuma sa sa turu kii bi ba mën laa envoyé nu mu tuddati gi.
Léegi yow léegi yow sëñ nante sa numéro bi moom mooy dox wala
Waa Ibra Faty yow dafa mel ni dafa mel ni téere yi rek nga aay de.
Kaw kaw laa.
Ay waay, kii di ma woo nii, maa ngi ci kaw live bi.
Kaw kaw laa de.
Mais yow boo wàccee rek, yow man ak yow xarit lañu.
Lamine doo ko bindal sa numéro.
Man ak yow xarit lañu, yónnee naa la message. Boo wàccee live bi di nga ko gis, bàyyil ba wàcc live.
Yónnee naa Ñaar yi.
Incha allah, incha allah.
Ban laa ko ci jox Cheikh Ibra Faty?
Jaajëf, jaajëf Serigne Nante.
Waaw, baax na.
Yaa ngi may dégg?
Uyul taalibi Xalil mu ne ñaari numéro yi ban la ma ciy jox.
Bu Italie bi wala bu maa ngi naan bu Italie
Jox ko jox ko jox ko ba la neex rek, wala nga jox ko ñaar yëpp, ñaar yëpp WhatsApp la.
Waa baax na kon.
Kon taalibi Xalil maa ngi lay xaar.
Waa baax na. Maa ngi la koy yónnee léegi.
Jërë ngeen jëf waay. Maa ngi ci suuf di tapote.
Aywa déet waay.
Maa ngi ci suuf di tapote, yéen doxal leen rek. Maa ngi ci suuf di seetaan rek di tapote. Bu samedi ngeen ñëw ñu toj dëkk bi.
Waaji
Ba samedi incha allah.
daa war a toog de.
Déet déet, bul wàcc nag ba xaar ba ci kanam.
Déet moom kay daa war a toog moom dooleel laay fi bu baax daanaka.
Xool leen, xam ngeen damaa ñàkk fere ci lii laa ne damay play nii.
Ak bëri caaxaan.
Ci laa doon defee live, pare naa, maa ngi nii toog di play, dara naqariwuma ci àddina.
Noonu daal nga ne.
Jërëjëf waay, am na solo.
Jërë ngeen jëf.
Léegi maa ngi jox sunu sëriñ, mën nga dikk léegi. Sëñ Xidmatul Muslim.
Xaarima Faraan yow mënu ma laa def modérateur parce que nee nañ abonné woo ci man. Xaarima Faraan da ngay def abonné, bu ko defee ma kii la.
Waaw, baax na.
Loolu la. Sëñ Xidmatul Muslim, mën nga dikk.
Xalil, mën nga ma koo def léegi.
Salaamaaleykum, xam naa sama connexion xaw naa naqari, maa ngi. Salaamaaleykum, xam naa sama connexion xaw naa naqari, maa ngi Alxuraan ak sunna, ñun ñi ci kaw ñëpp rek suñ xika xaw ma yow ñëpp ñu ngi leen di sunna wal jamaa. Awalan mooy Sëñ Ibra Faati, ginnaaw buñ la ziyaare nuyu la, macha allah. Mais dafa am lu waxaa bi si loo xamante ni man seede laa ci man, maanaam seen kullier bi léeg-léeg ma dem fa ci seen waxtaan yi, xam nga soriwuma, léeg-léeg di xool ak di sob loo ko def yëf. Mais da ngay gis ne ñoom même nit ñi débaawee sax dañu koy jàngal ci TikTok bi. Moo tax nga gis daf ci am loo xamante ni ñun dañ cee war a bàyyi xel bu baax, muy wëlbati débat. Boo leen xoolee wahabis yi, saa bu ñun di débat ak ñoom rek danañ fexe ba wëlbati débat bi. Loolu nag Gis naa sànq dugg nga tuuti say Ibra Faati ci kii live tons bi, da ngaa génnaat bi nga ñëwee ci Ibnul Qayyim ci waxam jooju ci Madaariku Salikin googu noonu, da ngaa génnaat. Waaye bu doon ma yar mu fay des ne ko andil ma dalil bii ni ñëwal sa sëriñ wax na ko. Maa ñu exemple tey bu ñu ñëwee chaque jour dañuy bëgg rek dañu laaj dalil, dañu laaj, te alors que ñun mbooleem li nekk ci suñu téere sëriñ si Ibnu Taymiya ci boppam wax na yu ko gën a kii. Yaa ngi dégg? Léegi nag il faut ñuy dëpp débat, maanaam débat yu mel leen bu amee exemple boo duggee ñoom foofu ne ko sa sëriñ wax na nangam rek, maanaam bul génnaat, laaj ko ci dalil. Boobaa ay question réponse lay doon ci maanaam ay sëriñam yoo xamante ni wax nañ ko. Mais buñ bëggee des ci suñu téere sëriñ bi di wax di wax di wax, bu boobaa day mel ni ñoom amuñu benn sikk, wala ñun li ci suñuy téere sëriñ si amul kenn ku ko xamante nekk na ci ñoom ci seen sëriñ si te wax na ko. Moo tax côté boobu xam naa ne bu ëllëgee ñi ngi ciy mënti débat rek, même bu la laajee dara ci téere Sëriñ Tuubaa te fekk mi ngi ci Ibnul Qayyim wala Ibnul Qayyim wax na ko wala Ibnu Taymiya wax na ko, boo duggee foofu ne ko sab sëriñ wax na ko, bul génnaat, fexeel ba mu indi ci del benn mu
Oh, réseau bi ku baax ndeysaan.
Indi ko indil yu bare.
Ay yaa.
Jox sama sëriñ bee, sëriñ célibataire, jàmbaar la.
Na xaar ba Xaadimu Xuraan ñëw ba pare.
Wax nga dëgg de, Alxuraan kilifa la.
Déedéet, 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 na ñëw, na ñëw, comme célibataire la léegi nañ ko kii rek comme ab
Yow yaay dikk de, yow yaay dikk de.
Célibataire la Lamine.
Yow bismillah.
Mais kan mooy célibataire foofu?
Ah way, xaalis yooyu nag yow it sëñ Xaadim.
Xam nga la da ngaa mën a tooñ, ma ne célibataire rek nga bëgg koo jiñ kenn fii.
Waaw.
Yow bismillah.
Waaw, man de sama kàddu moom mooy kàdduk, maanaam kàdduk.
Xaaral ñi si suuf, tàppte leen waay, tàppte leen bu baax waay. Jërë ngeen jëf, ñëwal kii sëñ Xaadim waay.
Maanaam sufiyanke yëpp kontaan nañ ci Xalilu Rahman, sufiyanke yëpp kontaan nañ ci Xalilu Rahman. Maanaam Xalilu Rahman, comme ni ma la ko waxee woon rek, Tiijaan yi kontaan nañ ci yow, xaadir yi kontaan nañ ci yow, laayeen yi kontaan nañ ci yow, ñaseen yi kontaan nañ ci yow. Lu waral loolu? Li waral loolu mooy maanaam waxoo ne taalibe si Ahmadou Bamba kese nga, maanaam si Ahmadou Bamba kese ngay wax ay mbindam, waaye ni ngay waxee mbindu si Ahmadou Bamba di ko leeral, noonu ngay waxee mbindum Cheikhul Xaaji Malik ak Cheikh Tidiane di ko leeral, noonu ngay waxee bindu Cheikh Ibrahim Niass di ko défendre di ko leeral. Kon yow tariqa yi, maanaam murid, maanaam Tidiane yeeg xaadir yeeg laayeen yeeg ñépp ñoo la war a sant, gërëm la, jaajëfal la, ndokkeel la, ñaanal la. Yow maanaam jërëjëf si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, yal na nu Yàlla fayal Serigne Touba. Maanaam tey Serigne Touba, maanaam Serigne Touba bis bu nekk daal mu wane ne moom deewul.
Sëñ Xaadim, lii nga wax ni day fenloo Mouhamad Bachir, maanaam bis bi mu ñëwee sama live di jaay nar fekk ni dalay laaj si mbindum Sëriñ Touba, ndax nee na yéen Tijaan yi maanaam to ngeen layal sëñ bi daal. Xoolal nga ñëw si laayifu sufi yanke attan génnee maanaam man waa bis moo bon. Xoolal jaxase boobu mu doon def noonu rek.
Waaw, lépp rek xam nga ñoom yooyu seen Dañuy bëgg a jaxase maanaam tariqa yi. Ñoom loolu seeni pexe la. Ñoom maanaam pexe bu maanaam bul pare nag, bul yaakaar na nag bàyyi nañ. Ñoom du nu mës a dellu ginnaaw, du nu mës a bàyyi. Fi mu nekk nii ñu ngi toog di réunion, maanaam di waxtaan ci seeni panelu secret, di xoolaat ban stratégie la ñuy tegaat pour bu ñuy ñëwaat beneen yoon, pour xool maanaam ban stratégie la ñuy tegaat pour ñëwaat beneen yoon. Maanaam ñoom duñu summun bukmun umyun fahum laa yarji'un. Maanaam seenu nopp dafa tëx, seeni bët dafa silmaxa. Xam nga tey bu fekkente ne képp kuy wër dëgg, koo xam ne dëgg moo la taxoon a jóg, dëgg nga doon wër dëgg, am benn bi benn nu mu tuddati xasiida boo xam ne danga koo yàgg a taf, maanaam dangaa yàgg a taf xasiida boobu naan Serigne Touba dafa wax ne du faatu, Ñu maanaam ñu fekk si la si xasida boobu ne la yow tiituru xasida bi si boppam day wane ne sëñ bi da doon tàgge boppam. Lu xasida bi tudd? Xasida bi mu ngi tudd xaatimatu munaajaat yi, maanaam mottalik samay déewaale yi ma daan déewaale ak sama boroom, mottali gi. Loolu di wane ne kon sëñ bi mu ngi tàggoo. Ñaareel ba itam ñu wax la ne la almawtu, sufiyanke dañoo am ay mustalahaat. Ibnu Taymiya wax ko, Ibnu Taymiya wax ko, maanaam Ibnu Taymiya nee na xamal ne sufiyanke dañoo am ay terme, ay baat yoo xam ne dañ koy wax. Mu ne nag boo nekkul sufiyanke, wàccoo ci terrain wu sufiyanke yi, Ibnu Taymiya nee na doo mën a comprendre li ñuy wax. Maanaam benn, faaw nga doon sufiyanke muy benn. Ñaareel ba mooy faaw nga jàng mustalahaat as-suufiya. Te bayloo sànq ku ko dégg mu doon wax dina xam ne kii nii benn du sufiyanke, kon ndax waxam dañ koo war a jël, dañ koo war a jàpp muy benn. Maanaam comme du sufiyanke waxam, pourquoi pas ñu war a gëm waxam ndax du sufiyanke. Ñaareel ba mooy même bu dul woon ak sufiyanke, ndax xam na dara ci tasawuf. Maanaam bayloo fi mu nekk nii wax na ba daan ak sufiyanke, ndax xam na dara ci tasawuf. Maanaam bayloo fi mu nekk nii wax na ba daan Tuubaa loolu la ci jublu. Boo demee ci téere sufiyanke sàngam, comme ni sëñ Majnun jëlee kàddu di leeral loola, maanaam loolu day wane ne dañoo amul xam-xam ci al mustalahat as suufiya. Loolu nag moo leen di sànk. Waa léegi xam nga sufiyanke yi lu tax seeni wax boo doon, maanaam waxuma la boo doonul sufiyanke, mais boo doonul góor Yàlla, soo doonul góor Yàlla doo ko dégg, parce que ñoom dañoo saf Yàlla. Boo safee Yàlla nag sa wax day nduroog waxu Yàlla. Luy tegtal bi, luy preuve bi, xola nasullaha fa nasiyahum. Nasullaha, ñooñu kat dañoo fàtte Yàlla. Li sëñ Majnun waxoon, nga xam ne nit ki ruuxam dafa feesoon dell ak Yàlla. Léegi nag ba sunu borom jëlee ruux gi dugal ko ci yaram bi, ruux bi dem ba fàtte Yàlla. Sunu borom ne nasullaha, ñooñu fàtte nañ Yàlla. Léegi fa nasiyahum boobu, boo nee Yàlla fàtte leen, su boobaa wax nga kàddu gu doy waar ci sunu borom. Fa nasiyahum boobu firiwul Yàlla fàtte leen, ndax Yàlla du fàtte. Ndax kon danga naan fa nasiyahum Yàlla fàtte leen? Déedéet, doo ko firee noonu. Naka noonu itam yuxaadicuuna Allaha wa huwa xaadicuhum. Léegi wa huwa xaadicuhum, yuxaadicuuna Allah, ñooñu kat dañuy nax Yàlla. Wa huwa te mbir moom Yàlla, wa huwa te moom Yàlla xaadicuhum, ndax danga naan Yàlla di leen nax? Yàlla du naxe. Wa yamkuruuna wa yamkurullah, ñoom dañuy pexe, ndax danga naan wa yamkurullah Yàlla di pexe? Déedéet, doo wax loolu. Kon Yàlla ci boppam ay waxam nekkul ne zaahiru wax ji ni mu ñëwee noonu nga koy firee. Déedéet, doo ko firee noonu abadan. Boo ko firee noonu dendale Yàlla wala nga taqal Yàlla loo xam ne jaaduwul ci Yàlla, yellul ci Yàlla. Yàlla du naxe. Kon wa huwa xaadi'uhum, xaadi'uhum googu du firi loolu. Fa nasiyahum, Yàlla du fàtte. Kon mënoo fa nasiyahum googu doo ko firee fàtte. Naka noonu itam wa yamkuruuna wa yamkurullah, doone wa yamkurullah Yàlla di pexe. Déedéet. Léegi nag comme sufiyanke yi ñoom danoo dem ba yegg ci maqaam goo xam ne dem nanu ba Yàlla nekk làmmiñ ji ñuy waxee, kon laa shakka ne seenuk waxkat sa ruux su màndiwul ci Yàlla doo ko mën a dégg, doo ko mën a comprendre. Sa ruux su màndiwul ci Yàlla doo ko mën a dégg, doo ko mën a comprendre. Kon alquran ci boppam dasee am ay baat yoo xam ne boo firee zahir bi, soo firee zahir bi, su boobaa da ngay jox Yàlla loo xam ne du yellul ci jëmmam. Léegi kon almawtu gi tamit noonu la demee. Léegi wasalil, maanaam wasala lii alxaqu min alxaqi almubin, lii qaada ma baana wa ma laysa yabin. Wasala yegsi na lii ñeel ma, yegsi na si man lan alxaqu dëgg gi. Sëñ Majnun ne alxaqu googu maanaam mooy dee si boppam, mooy almawtu. Kee ñëw na déedéet, loo alxaqu gi mënul nekk almawtu. Lu tax? Parce que wa allamaka maa lam takun taalam. Te wa allamaka maa lam takun taalam gi mooy lii wana ne ñoom jànguñu xasiida yi. Loolu nag mooy seen première erreur, seen premier problème.
Maanaam ñoom xasiida yi danoo jàng as tuut ci arab, jël xasiida yi di ko firi ci al luga al arabiya. Maanaam comme jàng nañ arab, jàng nañ làkkum arab, léegi nag jël xasiida yi nag di ko firi ci làkkum arab, fekk demeewul noonu, demeewul loolu nag. Moom moo leen di sànq. Maanaam xasiida yi dañ koo jàngul. Même boo nekkee sufiyanke sax, même boo nekkee sufiyanke, mënoo dégg arab rek dem ci xasiida Sëñ Tuubaa yi jël naan da ngay firi. Déedéet, faaw nga dem si daara ji ñu jàngal la xasiida bi, tëralal la ko, commencé la si commencement bi ba si mujjanteel bi pour nga mën a comprendre xasiida bi mooy lan. Mais nekkul na da ngay dégg arab rek di firi xasiida yi di dem. Bu doon loolu la, kon arab yi jarul kon ñuy jàng tafsir, comme ñoom ay arab lañ, dañuy ñëw si alxuraan gi rek di wax di dem. Mais alxuraan da ngay dem nga jàng tafsir, ñu jàngal la tafsir alxuraan, donte arab nga, doo ñëw rek dugg si di firi, déedéet. Kon xasiida yi dañ koy jàng. Te bayloo ni mu doon waxee, da ngay gis na xasiida bi maanaam jàng ko. Dee dëgg la, waaw, dee dëgg la, almawtu xaqun, dee dëgg la. Kon alxaqu googu noonu, maanaam sëñ bi day wane ne si boppam dee googu nga xam ne dëgg la, yegsi na ci man, daanaka yegsi na ci man ba pare. Waaye xoolal liy wane tawxiidu sëñ bi, min al xaqi al mubin, maanaam dee gi nag dëgg googu noonu jóge ci Yàlla mi nga xam ne mooy alxaq, waaye Yàlla mi nga xam ne mooy al mubin. Gis nga, xola léegi nga dem maxaamamaatan qad naxa nufuusa wali si waaye saaqahu tanfiisa. Dégg naa nag bayloo na ilaa siwaaya, loolu tamit ak njumte la luy wane ne maanaam jékkuwul xasiida bi, maanaam da koo jàngul. Xam nga ilaa siwaaya, luy ilaa siwaaya, wax naa ilaa siwaaya amul ci xasiida bi, ilaa siwaa nafsi. Mais gis, dégluwaat leen ko yéen ñu ko enregistré, ilaa siwaaya la wax. Maanaam loolu lépp day wane ne xasiida bi ci boppam da koo jàngul. Ilaa siwaa nafsi.
Te xaarim ilaa siwa nafsi intahaahu, dana ko jeexal almawtu dee. Xam nga waxul ne dana maanaam dee dina ko far, intahaahu. Xam nga boo dee da moom dafa waxoon almawtu inqitaahul amri. Kon même bu dee maanaam intahaahu dana ko jeexal, maanaam dee du ko jeexal, donte dee dina ñëw ci moom, mais ilaa siwa nafsi intahaahu. Lu tax waxar rafaxtu bil baqaa i sawti, mu ne ko lan xoola am na mu ne waaye mu ne waaw kay tursi xanil mawti, déglu, tursi xanil mawti, lan moo la musal ci dee?
mooy
Mu ne baqaa ullahi, des gi fi yàllay des mooma fi ab xaaniyallaahu li wajhillaahi.
Ok.
C'est que xasiida gi ci bopp moo yéeme ba nga xam ne gis nga baqa des gi fi yàllay des moo ma fegal dee. Gis nga des gi fi yàllay des.
Sëñ Xalil, maanaam tursi googu bayloo, xam nga da koo firee tursi, dane tursi maanaam li may défendre, xaw ma tursi, xaw ma li may défendre, loolu la ko firee.
Ba pare nee na siigi ak damir la tursi. Nee na maanaam xam nga ne yàlla bi ci boppam mooy tursi, mais mu ne siigi maanaam da koo def ni comme noonu weqaaya bi nga xam ne àllama nii gars yi daggal leen ma côté yooyu ngeen dimbali ma ci. Tursi dane siigi day dellu ci.
Waaw, loolu la wax.
Yaa ngi déglu Alpha ne nee na shay'un bi tamir la nee na.
Waaw, nee na.
Wala bàyyi leen ci xel.
Bàyyi naa ci xel, nee na damir la. Maanaam kon Alpha naka te jàngul de Alpha ba maanaam Alpha ba man ma Alpha ba daf maa bett, maanaam naka te kon Alpha ba moom
Yow Alpha bu tax mu ragal débat ci bitti, bu dikkee gars yi dañuy sumbi tubayam wan ko ne jàngut. Maanaam boo gisee dañuy yëg ci sa kaw laay tëj sa micro.
Harki Seydina Muhammad, wallahi la azim.
Waaw, Ali yéegee dañ ko mujj wàcce.
Tey jii damaa rus Cheikh Ibra Fati. Damaa rus Cheikh Ibra Fati. Maanaam yow Cheikh Ibra Fati ci kanamu ñëpp mu naan laa dangaa ragal, teewul tamit ñàkk nga jom ba daw. Laa ilaa ay waay, daw ba tas na.
Ni ko de sama gars yi ngeen baal, sama gars yi ngeen baal maa ko, ngeen baal maa ko. Xoolal Ni ñu ko waxee, maa leen di ziar yéen ñëpp.
Sëñ Barama ñu ngi lay ziar.
Xoolal, xeex bi du foy. Bu leen def rediffusion li jot a am ci live bi, ñëpp fekk nañ ko, ñi koy war a enregistré ko. Léegi xamal ñun lañ yéen comprendre leen ñoom jeu bu ñu bëgg a jeu. Ma jàngalaat leen leneen. Ñoom yenn ñi jànguñu xasida yi, amuñu kenn ci ñoom ku ko mën a firi. Léegi ñoom dañuy wax li ñuy wax ñoom ci boo leen waxee ñoom ci live bi pare, dañuy toog fii ci suuf yor seen faux compte di leen déglu, di xam après firi bi nan la.
Bu leen leen jàngal li Sëñ Tuubaa wax ci kii ak na firi bi lan la ak lii ak lii, bu leen leen jàngal. Yéen ñëw leen ci Abdul Wahab ak Ibnu Taymiya. La jot a am fee, ñun enregistré nañ ko, denc nañ ko, ñu ngi koy dugal suñu page. Yéen bu leen ñëwaat ci dara, ñëw leen ci Abdul Wahab ak Ibnu Taymiya. Loolu mooy guerre bi. Yéen bu leen ñëw di naan Sëñ Tuubaa lii la waxee ak nee ak nee.
Barama.
Barama.
Saaga bi bay la saaga bi bay la saaga Ibnu Xayma, Ibnu Taymiya ne Ibnu Taymiya ak baayam ak Ibnu Xayma ak baayam xaw ma lan ca mbalit.
Enregistré nañ lépp. Yéen xaama yëgal, dama leen jox, dama leen expliquer dara ngeen comprendre. Ñaata semaine ñoo ngi live, ñoom duñ dugal seen page dara, mais ñoom xamuñu bindum Sëñ Tuubaa yi, xamuñu luñ koy firee. Léegi yéen boo leen ñëwee fii naan Sëñ Tuubaa lii la waxee ak ni, dañuy xam firi bi. Ñoom nañ dem jàngi ko. Yéen ñëw leen ci Abdul Wahab kan, dañuy xam firi bi. Ñoom nañ dem jàngi ko. Yéen ñëw leen ci Abdul Wahab kan jaxase live, dañ koy woo appel naka boo xee ci Ibnu Taymiya wala Albani rek neen waaye wàccal kii di leen modérateur bi defal nii defal naa. Yéen boo leen ñëwee fi naan ñu Sëñ Tuubaa lii la wax ak Alaaji Maalik lii la wax, yàq ngeen ko. Ñëw leen ci Ibnu Taymiya ak Abdul Wahab. Loolu laa amoon pour leeral leen. Bu leen bàyyi leen fu laay amee ngeen ñëw fi di ko rediffusion, bu leen ko rediffusion, ñëw leen ci kan mooy Abdul Wahab, Ibnu Taymiya ak Albani cus. Ñoom loolu la ñuy bañ a dégg, nit ñi xam ko. Loolu moo des daayira bi di Alpha kañ la gëj a live. Tey dañoo woote ba woo Alpha pour mu ñëw, far kañu woo nag jàngul kon. Léegi indi leen ñu Ibnu Taymiya ak Abdul Wahab lu ñuy def moo gën.
Wallaay dama rus. Wallaay dama rus Alpha, dama rus naa de, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla rus naa, wax dëgg Yàlla. Yow ñi lay topp ñëpp ñëpp ñëpp.
Bu leen jàngal benn waxaabiya lu Sëñ Tuubaa wax, bu leen jàngal benn waxaabiya lu Alaaji Maalik wax. Ñoom niñ ko bëggee dañ ko jàngee. Yéen jàngal leen ñu Ibnu Taymiya mooy kan, Albani cus gauche la nampoon wala droite, ndax blouson bu verte la solo wala ñoom ñu ko wax, jàngal leen ñu loolu, ngeen bàyyi leen ñoom loolu ñu bañ nit ñi askan bi xam.
Waa baax na Baraamaan.
Waaw, masala nampalante bi de war nañ ko leeral moom franchement.
Waa baax na Baraamaan. Daw na moom day ñëw ak am fulla nag day ñëw.
Xaaral ma xuraan ñu ngi jégalu de.
Lamine masala nampalante bi nañ ci wax waay.
Wax li muy wax wàcce leen.
Xaaral ma xuraan fu neex la nekkoon nag.
Ñëwal ñëwal doxal incha allah ñëwal.
Xasida boobu maanaam kii xaatimatu munaajaati, xasida bu yéeme la. Maanaam xasida bi day wane ne sëñ bi si boppam daa jeex si Yàlla, maanaam dafa jeex si Yàlla. Day na jeex jeex
Te sëñ Xaadim, maa ngi lay tuubal dagg gi. Xam nga sëñ Tuubaa dafa waxoon ne sama ndeyjoor bi damaa am bor di ci bind.
Loo def noonu la.
Daf ne yemi nii dafa ne yemi nii sama droit bi alayha daf cee nekk day nu bor borub lan. Sëñ Tuubaa mu ne xattin damaa amee bor yónnent bi di ko bind. Ba pare wax ne salaatu sitta bi ma di sitta, sama dund gi dama koy xaaj saa su ne 6 mois yi may bind, 6 mois yi di tagg. Mu xëy xëy ne xaatimatul munaajaat tey laay arrêté bind bil xat. Kon kay tàggoo na. Allahu akbar, continue.
Waaw, léegi xasida boobu tamit xam naa ne du ñàkk tamit maanaam ñu jàpp benn bis boo xam ne sëñ Majnun boobu dañ koy woo spécial pour xasida boobu, ndax maanaam xasida yi tamit sëñ bi faaw ñu jël xasida yi tamit di ko maanaam di ko jàngat, ndax xasida yi maanaam sëñ bi dafa yéeme de, surtout nag xasida boobu noonu di xaatimatu munaajaati bi boobu, maanaam boobu xasida boobu daal yéeme na. Allahu akbar. Léegi mu ngi noonu. Léegi beneen bi si desin mooy léegi kon xam naa foofu lay daanale. Léegi waaw, yéen wahabis yi léegi xanaa kon léegi yéen di ngeen xaw a sax fier liñ leen di jiim, maanaam li nga xam ne dañ leen koy wax, ngeen ñëw sax ne loolu noonu du dëgg. Ibnu Taymiya dafa saaga ay saxaaba. Demal ci minhaju sunna bu Ibnu Taymiya dafa saaga ay saxaaba. Ibnu Taymiya saaga na Seyduna Ali Ibnu Abi Talib. Ibnu Taymiya nee na Abdullahi Ibnu Omar da doon def bidaa, topp gi mu doon topp place yi Yonent bi mës a taxaw di fa julli, loolu jumtukaay la boo xam ne da koy yóbbu si bokkaale Yàlla. Muhammad ibn Abdul Wahab nee na sunu mam Aadama tàbbi na si sirk. Ah, dégg nga, wahabist yi fekk nañu ab nit nekk si biir jumaa, ñu maanaam ñu rendi ko si biir jumaa ji. Muhammad ibn Abdul Wahab fekk na ab silmaxa bu julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si kaw minbar yi, mu tere ko, mu répété waat ko, mu digle na nan ko rendi. Suleymaan Ibnu Xuwaytir, Muhammad ibn Abdul Wahab, Suleymaan mi nga xam ni ñoom ñaar ñoo bokk benn baay, Abdul Wahab mooy seen baay, moo yónni benn xale jox ko ab téere ne ko soo demee jàngale ko sa dëkk ba. Muhammad ibn Abdul Wahab gis na la nekk sa téere ba arrangé wu ko, mu digle na nañ rey Suleymaan Ibnu Xuwaytir.
Mi fereeram yebal ci dëkk boobu. Waa lii nga xam ne ñun dañ koo yàgg di wax. Waa léegi comme yéen indi ngeen ay wax teg ko ne maanaam tuumaal ko ci suñuy sëriñ, ñu de maanaam ñoom sëñ Xalilu Rahman dem leeral loolu ba dëgg gi leer. Léegi yéen ndax pare ngeen pour wane na ñun loolu ñuy wax noonu nekkul dëgg? Maanaam Muhammad ibn Abdullah mustaray kenn koo xam ne day wax ashhadu an laa ilaaha illallah, di wax ashhadu anna Muhammad rasulullah. Ndax pare ngeen pour weddi na Ibnu Taymiya musul wax ci Seyduna Ali Ibnu Abi Talib benn kàddu gu ñaaw? Seyduna Ali nga xam ne dereetu yenent bi la sallallahu alayhi wa sallam, Abu Talib moo ko jur, Abdul Muttalib mooy maamam, Abdul Muttalib mii maamu Seyduna Ali mooy maamu Seyduna Muhammad. Ibnu Taymiya da koo ŋàññi, da koo saaga, wax ci moom ay kàddu yu bon, ne am ne Seyduna Ali amul benn ngëneel, amul benn ngëneel, ne jamono bi Seydina Ali dund ci maanaam xilaafa Seydina Ali la sa nekk ci ay fitna ak réeroo xewul woon, amul woon ci xilaafa Seydina Aboubacar, amul woon ci xilaafa Seydina Omar. Waaw, loolu seeni sëriñ wax, ndax pare ngeen yéen pour wax ci, pour leeral dëggu Yàlla gi? Bu dee du dëgg ngeen leeral na du dëgg, dañ leen koy sosal. Kon loolu damaa jàpp ne dafa nekk lu am solo. Bu ko defee maa ngi guddal. Beneen bi si desit mooy waa d'accord, léegi maanaam si dee googu ngeen doon wax, foofu lay daanele. Soo demee si ashahadatu zakiya, ashahadatu zakiya, nga dem si page 66, nee nañu si téere boobu Ibnu Taymiya fa maata wa ma maata bal xayyun. Ibnu Taymiya dee na, waaye nag deewul, bal li fi nekk xayyun, aji dund la. Loolu yéen a ko bind ci seeni téere. Ibnu Taymiya wa ma maata, deewul, bal xayyun, mu ngi dund. Léegi nag wax ji ngeen wax ne Ibnu Taymiya deewul waaye li fi nekk mooy xayyun, aji dund la, loolu mu ngi ci ashahadatu zakiya page 66. Ñaareel ba mooy ba tey si dee gi, ad duraru sanniyati fil ajwibati najdiyati volume 16 page 344. Mën naa ko taal sama caméra léegi léegi wan leen ko. Ba Muhammad ibn Abdul Wahab génnee àdduna, boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo ko doon topp, àndanoon ak moom si daawa bi, dañoo bind ay xasiida def ko marsiya si moom. Bokk na si xasiida yin ko bind moom Muhammad ibn Abdul Wahab, dañ ne: wa ma maata kalla bal ila jannatil ula. Wa ma maata, deewul moom Muhammad ibn Abdul Wahab, kalla mukk, jamais, musta dee moom Muhammad ibn Abdul Wahab, bal li wér mooy ila jannatil ula, dafa dem aljana, dafa dem aljana yu kawe ya. Waa léegi nag Muhammad ibn Abdul Wahab ba mu faatoo bañ jël ko dugal ko ci biir suuf, ñu bind xasiida di ko defal marsiya ne deewul jamais mais dafa dem aljana. Waa loolu ndax pare ngeen pour taf ko, leeral ko, wane ne loolu du dëgg, dañ koo sos, maanaam loolu Muhammad ibn Abdul Wahab dee na, maanaam leeral dëggu Yàlla googu. Wala boog bu fekkente ne wa maamaata deewul gii dafa am beneen dee gu ñuy jublu ne deewul dee googu, dee googu ban dee la, leeral leen dee googu. Te lii yéen a ko bind ci seeni téere. Lii ma wax ni mu ngi ci ad duraru sanniyati fil ajwibati najdiyati volume 16 page 344. Léegi kon ñu daaneel foofu kàddu gi ndax ñi bëgg a jël kàddu bari na. Waaye daal sëñ Fallou Rahman, ñun daal ñu ngi lay ñaanal bis bu nekk, ñu ngi lay ñaanal Yàlla sàmm la, Yàlla aar la.
Mënoo war a ñàkk.
Wallahi alazim kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax.
Wallaay yow borom xam-xam bi rek.
Ñu ngi lay
Yow kenn du yow. Kenn du yow.
Ndeysaan.
Maanaam ñu ngi lay sagoo daal.
Yéen ñaar de moom.
Waaw, ñu ngi lay
Wax dëgg Yàlla seen gën te moom leer na ñëpp moom, ratax na lool sax, macha Allah. Yàlla sàmm leen.
Je suis fier de toi.
Lu leer, ndeysaan, ndeysaan.
Je suis très content.
Ndeysaan.
Bul ma wax li gars yi di wax de, bul ma wax je t'aime en Allah de.
Ay kàddu kontaan la de.
Je suis très content de toi, wallahi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Bul ma wax li Amina waxoon bay la de naan ko je t'aime en Allah.
Waaw, je t'aime en Allah, wallahi je t'aime en Allah.
Ndeysaan.
Barakallahu fiik, yal na la Yàlla barke.
Jërëjëf. Sëñ benn bàyyi ma jox aaxiru mu ñëw bu kiiwee après ma jox la, yàggoon na suuf ñëw la aaxiru, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Xaaral aaxiru yéen ñi nekk nii ci live bi, Maa ngi leen di ñaan te Yàlla tax.
Waaw. Waaw.
Compte bii nii Ben Bachir la, mooy deuxième am. Ngeen abonné si te Yàlla rek tax.
Ak bu njëkk ba tamit.
Ah ok, ak bu njëkk ba.
Parce que moom li muy leeral, man aw ma xam-xamu leeral ko moom.
Abonné leen ci te Yàlla rek tax.
Liñ koy waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñëwaale aaxir, waaleykum salaam.
Maa ngi
Kay, jërë ngeen jëf si abonné yi.
Nekkaat nii, kuluna bi, nekkaat nii. Waa mais siyaar sama sëriñ. Waaw. Kuluna bi, nekkaat nii. Waa mais siyaar sama sëriñ. Waaw. Sëriñ nag, sama sëriñ, sama wasila.
Abonné.
Ndigal fa.
Abonné leen ci moom.
Voilà. Mais Ibra Faati waa i astafurlah, di ñaan Yàlla mu defal Sufiyanke yëpp jàmm. Ku dul Sufiyanke nag, Yàlla boo am jàmm, Yàlla boo gis jàmm, Yàlla boo seen jàmm, Yàlla bu la ngelawu jàmm sax romb. Voilà. Mais Ibra Faati, taxawal. Ibra Faati, dama lay dal. Ibra Faati, dama lay dal. Ibra Faati, léeg-léeg booy débat gars yi dee ma xool, maa ngi ci tuusi. Yow Alpha boobu gis nga bi mu yéegee, waaye Alpha boobu bi mu yéegee, nga ne ko nañ débat, mën a débat, nga ne ko nañ débat, mën a débat. Bi muy wàcc, Ibra Faati, Alpha bi muy wàcc dugalal coup. Laaj ma bon coup ngay dugal.
Mais dafa daw.
Non,
wallaay lii dafa ñaaw. Wallaay
waaye rek Lamine, bul ma yàqal. Nee ma Ibra Faati, nee ma aaxiru ban coup laa waroon dugal.
Dugal ban ku laa waroon dugal?
Waaye da nga waroon bàyyi ba muy wàcc rek, ba muy tàggatoo noonu, nga ne ko waa léegi garaawul, nañ waxtaanee la dem la xewoon Maroc. Ibra Faati Coup boobu.
Wax nga dëgg de. Lee ak a ñor.
Gis nga boo dugalee coup boobu, xoolal, wuy ma Ibra Faati, xoolal tons daraan la. Waa mais Ibra Faati, lan moo xewoon Maroc? Nga nekk ah, nga déclenché jërëjëf Serigne Touba. Ah, waa ji de moo yóbbu woon benn. Ibra Faati, tons yooyu lay wër. Dugalul coup. Ibra Faati, gars yi ñemewuñu la. Ibra Faati, dugalul coup, toj bët bi. Carte gi leer.
Foofu daan naa.
Waaye pourtant xoolal, maa ngi ci tuusi di la xool, maa ngi ci tuusi di la tàllal loxo. Nan la Ibra Faati dugalal, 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 góol bi new fa. Mais boobu xam naa gisoo ma quoi. Voilà, mais di santaat Yàlla, mais neex na nag, neex na. Léegi nag Sofianke yi ñoo ma yónni. Ibra Faati, xam nga lii nag mooy wane ne ceeb bu sew bii waratoo wax ak ñoom. Ceeb bu sew bi moom waratoo wax ak ñoom, mooy li may bañ rek. Toujours mooy la ceeb bu sew bi moom waratoo wax ak ñoom. Léegi nag Sofianke yi ñoo ma yónni. Léegi docteur Lo lañ soxla, docteur Lo force. Ibra Faati, gaa yëpp saaf nga leen. Yow daal sa duuliñ nga yor, sa duuliñ mu sens rek ngay tibb sa beñe, maanaam farine bi ngay tibb di def ci duuliñ ji, yor sa kii di kii di tourné gars yi nu la neexee. Ah bay la moom da nga kaa tourné, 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 gaa ay beñe lañ. Sa fëri yow da nga toog taal sa gaz, ubbi ko ba mu sës ba duuliñ bi sens.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.